يا دعاة رب السماء، يا من صنعتم في الأرض نورا، يا قلوبا فيها الوفاء، بشراكم اليوم سرورا.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la. Tey nag ñu ngi dellusiwaat ci tomb bi nga xamante ni moom lañ nekkoon doon ci waxtaan, te moom mooy xutwaati seytaan, di jéegooy seytaane. Jéegooy seytaan nag, saa bu ñu ko waxee, comme ni ñu koy faral di waxee, moom mooy yoon yi nga xamante ni wala jumtuwaay yi nga xamante ni seytaane dana ko jëfandikoo ngir wàcce jaam bi yoonu siraatal mustaqim. Ndax doomu aadama moom, suñu borom daf ko fay wàcce, daal di wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maanaam bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma. Bu ko defee nag, doomu aadama mook seytaane ñu am problème boo xamante ni fi doon nii seytaane dafa am règlement de compte boo xamante ni ci digganteem ak doomu aadama pour lijjanti ko moom. Ndax seytaan dafa am lu mu waatoon, am lu mu giñoon, mooy la aqudanna lahum siraataka al mustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim wala tajidu aktharahum shakirin. Seytaan dafa xoon sunu borom ne ko: sa jaam ñii nga tax nga dàq ma, génne ma ci sa yërmaane, rëbb ma, dinaa fexe ba ñoom dinaa toog ci yoonu siraatal mustaqim, yoon wi nga xamante ni moom nga rëdd te maanaam wax ne nañ fa jaar, ko ci jaar texe day. Yoon woowu dinaa fexe ba nga xamante ni sa jaam ñi lu ci ëpp dinaa leen wàcce yoon woowu nag te duñ ko yëg. Dinaa leen dikke kaw, dikke leen suuf, dikke leen ndeyjoor, dikke leen càmmoñ, dikke leen kanam, dikke leen ginnaaw. Maanaam fépp la lay dikkee, ci loo bàyyi xel ak ci loo bàyyiwut xel. Bu ko defee nag, seytaane nag maanaam di jëfandikoo ay jumtuwaay, rawat na jumtuwaay bi nga xamante ni ci lañ bëgg a waxtaan tey, tam bokk ci pexe seytaane. Ndax duñu wax ne lépp a bon, waaye nag dañuy wax ne li ëpp ci moom dafa bon, baaxut, te moom mooy réseaux sociaux, social media, mooy jumtuwaay bu am doole boo xamante ni seytaane mu ngi koy jëfandikoo ak ñi nga xamante ni ñoom dañ koy liggéeyal. Kon li nga xamante ni mooy social media, muy réseaux sociaux yi, maanaam jumtuwaayu seytaane la, maanaam méthode la bu seytaan di jëfandikoo ngir réeral ay nit, te ñooñu duñ ko bàyyi. Te ku ne xam na ne maanaam ni mu nekkee mbir mu doy waar daal, moo xamante ni lépp buñ ci duggee tey dana am solo lool, incha allahu taala. Kon suñu borom watlu wattandiku noonu ñu li nga xamante ni moom mooy jéego seytaane yooyu, comme ni nga xamante ni noonu la ko alquran maanaam di leerale. Alquran dafay wax ne:
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Sunu borom day wax ne: yéen jaam ñi, na ngeen fexe ba bu leen topp li nga xamante ni moom mooy jéegooy seytaane, ndax jéego yooyu kay bu ngeen ko toppee, seytaane day bu boobaa du leen digal lenn lu dul loo xamante lu ñu sib la ak lu ñaaw ak lu bon. Dañu gis ne nag jumtuwaay bii nga xamante ni moom mooy appareil, jumtuwaay bi nga xamante ni moom mooy maanaam réseaux sociaux yi nii, maanaam liggéey bi ci seytaane di liggéey, maanaam jéggi na dayoon yi. Ah, te nit ñi sax fi ne bàyyiwuñ ko xel nii. Liggéey bi mu ciy liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy liggéeyal, jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo ngir jàllale seen message doy na waar lool. Bu ko defee nag, seytaane këppatal ci ñu bëree bëri, jàpp leen ci, te këppatal googu mu leen këppatal dafa am fu mu leen di jaare ba këppatal leen. Waaw, te ñoom duñ ko bàyyi xel. Loolu lépp buñ duggee jotaay bi, incha allahu dina leer. Kon li ñuy njëkk a leeral mooy jëfandikoo li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi Internet yooyu noonu, jëfandikoo ko, waxuñu ne maanaam dafa xaraam wala dafa bon wala lu mel noonu, ndax am na ci anam goo xam am na anamu positif la, am ci anam goo xam anamu négatif la. Waaye nag anamu négatif yi daanaka fi ne moo ëpp anamu positif gi. Kon ci anamu positif mën nga koo jëfandikoo mu dimbali la ngay mën di jokkoo ak nit ñoo xamante ne amaana sax maanaam bokkoo leen fa ngeen nekk, nga xamante ni kii sori na la, ngeen mën di jokkoo, moo xam ñi say xarit, moo xam muy say famille. Mën nga koo jëfandikoo sax ci jàng, mën nga koo jëfandikoo ci jàng, yokk sa xam-xam, mën nga koo jëfandikoo xam tamit li nga xamante ni mooy xew ci àdduna bi. Jumtuwaay la boo xamante ni maanaam dana la ci dimbali. Maanaam yooyu yëpp fi mu toll nii mën nga koo jëfandikoo ci loolu ak yeneen yeneen yoo xamante ni yu baax la, yoo xamante ni mën nga koo jëfandikoo ci réseaux sociaux yi, te muy doon loo xamante lu am solo lay doon ci nit ki. Niki noonu tamit kon dañuy wax ne maanaam jëfandikoo ko nii rek, muy réseaux sociaux yi, jëfandikoo ko nii, waxuñ ne dafa xaraam, waxuñ ne dafa bon, waaye dañ lay wax ne la am na positif, am na négatif, waaye nag négatif am moo ëpp. Bu ko defee ci positif bi moom mooy comme noonu ñu ko waxee, nit ki mën na koo jëfandikoo ngir jàng, mën na koo jëfandikoo ngir jokkoo ak ay nit ñoo xamante amaana sax bokkuñu fu ñu nekk, nga xam ne kii muy dëkk ak dëkk, nga xam te ni dana yombal yu mel noonu. Yooyu yëpp, jokkoo geek yooyu yëpp dana ko yombal. Dana tax tamit nit ki maanaam mën koo jëfandikoo ngir jàng, ngir yokk xam-xamam, jëfandikoo ko tamit ngir xam li nga xamante ni moom mooy li xew ci àdduna bi. Waaw, yooyu yëpp mën na koo jëfandikoo ngir loolu, ci bu fekkee ne jëfandikoo nga ko ni nga ko war a jëfandikoo. Kon waaye nag nit ki su fekkee dafa egg ci di ko jëfandikoo jëfandikoo gu ëpp nag, ndax lépp loo xamante ni da nga koy jëfandikoo, di ko jëfandikoo egg ci benn niveau bi, su boobaa mën naa dem ba nga xamante ni dafay am effet ci sa jëmm, dana dem ba am jeexintal ci sa jëmm, am jeexintal sax daanaka ci sa wér-gi-yaram nii. Ndax maanaam réseaux sociaux yi, plateforme yooyu noonu, boo ko dee jëfandikoo ba mu benn jëfandikoo bu yàgg, maanaam dem ba tàmm ko, da ngay dem ba nga xam ne da ngay mujj maanaam addicted ci, maanaam accro ci, nga xamante ni léegi da ngay nit ki day dem ba accro ci, nga xamante ni léegi dootu ko mën a bàyyeeti, nga xam li fekk jëfandikoo ko rek dootul amati jàmm. Loolu nag mu ngi mel ne ki nga xamante ni dafay jëfandikoo moo li nga xam mooy alcool wala cigarette. Waaw, nit ki ni nga xam noonu lay jëfandikoo alcool, dem ba toll ci benn niveau boo xamante ni dootu ko mën a bàyyeeti ndax daf koo tàmm. Noonu nga xam ne noonu alcool di jeexantale ci biir jëmmam, ci xelam, di jeexantal ci li nga xam mooy wér-gu-yaram. Niki noonu tamit ki nga xam ne dafay jëfandikoo cigarette, dem ba egg fenn foo xamante ni mënut koo bàyyi, muy jeexantal ci jëmmam, di jeexantal ci li nga xam mooy wér-gu-yaram. Noonu tamit noonu la réseaux sociaux yi mel ci doomu aadama. Kon jëfandikoo ko jëfandikoo gu bëri dana dem ba egg ci foo xam nit ki dafay dem ba jeexantal sax ci li nga xam mooy wér-gu-yaramam, dem ba jeexantal ci li nga xamante ni moom mooy am xelam, jeexantal ci léppam daanaka. Kon jëfandikoo ko bëri maanaam loolu baaxul ci doomu aadama, ndax dana egg ba egg ci dem ci addicted, dem ba accro ci, comme ni nga xam nit ki noonu lay accro ci cigarette, accro ko ci alcool wala bépp mbir moo xam dafa xaraam, loolu lu mu mën a doon. Ndax ni yee di jeexantelee ci sa xel ak ci sa jëmm, même anam gi ñoo bokk benn. Ndax plateforme yooyu noonu, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko liggéey defar ko, dañ koo designé, dañ koo créé ci anam ngoo xamante ni dafay am jeexintal ci li nga xamante ni moom mooy cerveau nit ki, dafay am jeexintal ci cerveau doomu aadama. Ndax ñoom ñi nga defar xam ne dañ koo defar jékki-jékki wuñu rek defar ko nii, maanaam jëfandikoo nañ bu baax a baax a baax doomu aadama, jàng nañ doomu aadama ba xam nan la ñuy fexe ba téye doomu aadama ci mbir moomu noonu, jëf jaare ko ci li nga xam mooy psychologie doomu aadama. Kon mbir la moo xam dañ koo designé ci anam ngoo xamante ni dafay am jeexintal ci li nga xamante ni moom mooy cerveau doomu aadama, nga xam ne dafay trigger, maanaam dafay déclencher nit ki bu koy jëfandikoo ba egg fenn wi, dem ba addicted ci, dafay dem ba maanaam cerveau bi Dafay yee ci li nga xam li ñuy wax ci cerveau, dafay yee li nga xamante moom la ñuy wax brain reward system. Nga xamante ni mooy bu ko defee maanaam chemical boobu nga xamante ni moom la ñuy wax dopamine dafay commencer di am doole lool ci li nga xamante ni mooy xelum doomu aadama. Dafay commencer di yéeg, di am doole ci doomu aadama saa boo xamante dafay jëfandikoo social media, réseaux sociaux yi, dem ba egg ci foo xamante ni addicted na ci, dem ba egg ci foo xam accro na ci. Su boobaa cerveau am dafay déclencher li nga xamante moom la ñuy wax brain reward system. Nga xamante ni nit ki boobaa li ñuy wax dopamine am dafay commencer di yéeg, di am doole lool ci mbir moomu. Nga xam day dem ba yóbbu ko foo xamante ni saa bu ko jëfandikoo dootul amati jàmm. Comme ni nga xamante nit ki ni lay jëfandikoo cigarette wala muy jëfandikoo alcool, li nga xamante ni mooy dopamine dem ba commencé am doole ci mbir moomu, nga xamante li fekk def ko du am jàmm. Noonu la dopamine bi même mbir moom noonu lay def ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi. Kon nga bàyyi ko xel. Ok, kon li nga xam moo la ñuy wax dopamine, muy façon muy chemical, nekkul ne dafay mbir moo xam ne dafa bon. Masalan tey mooy li nga xamante nit ki, dopamine mooy li ñuy wax feel good chemical. Nga xamante ni masalan tey nit ki bu fekkee dafay def mbir moo xamante ni dafay mbir moo xamante ni daf koo bëgg, lu mel ni tey masalan nga gis ñoo xam dañuy dem ba masalan tey lekk dañ ci egg ci façon lekk, bëgg lekk koo xamante ni loolu dafay tax seen dopamine yéeg ci mbir mooma. Nga xamante ni maanaam mu ngi noonu, seen bakkan dafay bëgg lekk lool. Ok, niki noonu tamit ki nga xamante ni lekk ak naan yooyu daf ko bëgg, loolu dafa am jeexintal ci maanaam dopamine boobu noonu. Niki noonu ki nga xamante ni façon jeu yi nga xamante ni xale yi dañ koy def, PlayStation, yeneen yi, yooyu yëpp dafa am jeexintal goo xam daf koy def ci xelu doomu aadama, ak am gi nga xamante ni dopamine am daf koy am doole ci mbir moom. Nga xam dafay dem ba egg ak moom ci anam goo xamante ni saa bu ko jëfandikoo rek dootul amati jàmm. Moo tax kon ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni bakkan daf koy bége, bakkan daf koy bëgg ci mbiri àdduna yi, yooyu am na jeexintal gu muy jeexantal ci li nga xamante ni moom mooy sa cerveau. Su ko defee kon loolu kon tekkiwul ne kon dopamine dafa bon, baax na ci anam. Masalan tey bu fekkee ne yem na, nga xam yéegul ba ëpp, wàccul ba ëpp, waaye yem na, nga xamante ni dafa nekk ci minimum, nga xamante ni yem na daal, waaw, nga xamante ni mu ngi noonu. Ndax dopamine boobu, chemical boobu noonu, yaram daf koo soxla ngir mën a fonctionner. Maanaam yaramu doomu aadama dafa soxla chemical boobu ngir mën a fonctionner, ndax noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala bindee. Kon bu ko defee kon ci misaal, nit ki kon war naa góorgóorlu ba nga xamante ni lépp loo xam daf koy bëgg, lépp loo xamante ni daf koy def, mu bañ caa egg ci benn façon bëgg gi, bañ caa dem ba addicté ci mbir moomu, ndax saa su ci addicté dafay am problème. Masalan tey nit ki su fekkee dafay def mbir moo xamante ni benn activité boo xam daf koo bëgg, nga xamante ni saa boo koy def da ngay gis ne ci ànd mbégte ak kontaanne, mën na ci dem ba egg ci foo xamante ni li fi deful activité boobu rek duutu amati jàmmam. Ni ko noonu tamit lu mel ni masalan tey nit ki bu fekkee dafa bëgg menn mbir, am mbir mu bees, lu mel ni nit ki masalan tey mu am li nga xamante ni mooy portable bu bees, wala mu am oto bu bees, wala mu am kër gu bees, wala lépp loo xamante ni mën nga koo lim ci loo xamante ni nafsu doomu aadama daf koy bége, daf ciy kontaan ci su ko amee. Yooyu bëgg googu noonu, bëgg googu mën naa egg foo xamante ni ci doomu aadama bi mën na dem ba nga xamante ni mbir mi dafay egg ci moom foo xamante ni dafay yéeme. Waaw, masalan tey dangay gis koo xamante ni saa soo xamante ni am na portable boo xamante ni dafa bees, wala mu am oto bu bees, wala mu am kër gu bees, njëlbeen gi daf koy bëgg. Nga xamante ni daanaka bu dee oto bu bees da koy gis mu koy nettoyer, fonk ko, maanaam du bëgg dara laal ko. Kër, oto, portable bu bees noonu, boo ko laalee mooy la tegal, bu ko laalati. Waaw, lu mu mën a doon yooyu, kër gu bees gis muy nettoyer, fonk ko, waaw, ak lu mu mën a doon ci loo xamante ni doomu aadama daf koy bëggee, bakkanu doomu aadama bëgg na ko ci mbiri àdduna yi. Njëlbeen gi daf koy bëgg lool, daf koy bëgg, fonk ko, ba ci li nga xamante ni Masalan tey loolu sax da nga koy gis ci diggante maanaam góor ak li nga xam mooy diggante ki nga xam moom mooy tamit mooy jigéen. Masalan tey ki nga xamante ni góor la, maanaam mën naa bëgg ak jigéen soxna ba egg ci fenn foo xamante ni, wala ki nga xamante ni mooy ba masalan tey góor gi gis ak soxna bëgg koo takk soxna, maanaam dem ba egg ci foo xamante ni masalan ci bëgg, maanaam mën naa dem ba nga xamante ni tey bu xëyoon ñu ne ko soxna soos kat may nañ ko keneen, maanaam day mel ne dafa dof, nga xam léegi day mel ni dootul nekkati fi mu toll nii. Ni ki noonu tamit ki nga xamante ni maanaam jigéen la, xëy na amoon yaakaar ci keneen ne diw sàngam kat dana ko takk, ndax xëy na bëgg na ko, am bëgg mu jël ko muy soxnaam, mu dem ba egg ci bëgg ko foo xamante ni dafay dem ba nga xamante ni bu ñu xëyoon na ko góor googu kat takk na keneen, maanaam fi ne day mel ni maanaam dafa dof nii. Nga xam ci léegi kon moo xam muy góor gi moo xam muy jigéen ji, bëgg googu mu bëgg nit ki yegg ci bëgg fenn, loolu dafay tax li nga xam mooy dopamine am dafay am doole lool ci mbir moom fi mu toll nii. Nga xam dopamine am dafay yéeg, nga xam te bu ko ñàkkoon rek maanaam day mel ni dafa dof fi mu toll nii. Waaw, nga xamante ni day mel ni kooku rek lay gis, kooku rek lay dégg. Li ko war a nga xam tey fi ne munta toog sax te déggu ko, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, munta toog maanaam te déggu ko. Waaw, nga xam tey fi mu toll nii mu ngi noonu. Loolu dafay def li nga xam mooy dopamine am. Moo tax sax fi mu toll nii masalan ki nga xamante ni maanaam nit ki nga xam góor la wala ki nga xam jigéen la, maanaam mën naa jaar ci si li nga xam mooy sa psychologie ngir maanaam di la fowe. Boo xamee ne da nga koo bëgg ba egg fenn fi, yaa ngi dégg, te mu wóor ko ne moom bëggut maanaam nekk yow, waaye intention am ci yow, yéenam ci yow doonul ne mukk mooy mu takk la, wala yéenam ci yow doon na mukk mu nekk sa borom koy wala mu nekk sa soxna, waaye li mu bëgg rek mooy di la fowe. Soo baa mën naa jaar ci anam googu ngir def li nga xamante moom la bëgg. Kon danañ jëfandikoo ñoom méthode bii nii. Waaw, góor gi nga xam xëy na dafa xam ni nga xamante ne lay suyee ci psychologie nit ki, wala jigéen gi nga xam dafa xam ni muy suyee ci psychologie doomu aadama ngir contrôler ko, ngir manipuler ko. Loolu mën nañoo jëfandikoo anam gu mel nii fi mu toll nii. Waaw, nga xamante ni toujours li ngay séentu ci moom ak li ngay bëgg ci moom doo ko mas a am. Waaw, moo xam mu ci góor gi, moo xam mu ci, rawatina nag xëy na bu dee soxna yi, ndax ñoom masalan côté googu suñ moom dafa def ñu am fi doole, ñu am fi doole lool, maanaam ñoo fi gën a ëpp doole doomu aadama ci wàllum jaare ci psychologie doomu aadama ngir di suyee ci xelam. Loolu ñoom côté googu ñoo fi ëpp doole li nga xamante ni mooy doomu aadama. Waaw, nga xamante ni loolu kon ñi nga xam dañuy gëstu ci wa anam googu saxal nañ ko. Waaw, loolu boo ko gëstoo di nga ko xam, saxal nañ ko. Kon nit ki na fexe ba nga xamante ni dafay yeewu ci mbir moom, nga xamante ni mbir doo ci egg ci benn bëgg ba mu ëpp, ndax boo eggee ci yenn bëgg ba mu ëpp te li ngay bëgg du Yàlla, su boobaa kon mbir moomu noonu bu yàggee daf lay moom, wala kooku bu yàggee daf lay mën a jaar ci sa psychologie, mën laa contrôler ba manipuler la te yow doo ko bàyyi xel. Moo tax ñi nga xam dañuy gëstu ci anam googu dañ ko xam. Jigéen sax mën naa bañ a xam dara ci wàllum psychologie doomu aadama, waaye anam googu ñoom dañ faa am doole. Mën na ca bañ a xam dara, mën na ko bañ a jàng, mën na ko bañ a xam, waaye naturellement ñoom anam googu am nañ ci doole, te ñiy gëstu ci anam googu loolu tamit saxal nañ ko. Kon nga bàyyi xel, ndax yooyu yëpp seytaan ne la ci jaar. Bokk na ci li benn waxtaan ci maanaam pexey seytaan yi sëñ bi doon def, waxoon na nee na maanaam bokk na ci yi nga xam seytaan daf caa am doole lool, mën na caa jaar, mooy alal ak jigéen. Waxuñu nag alal ju la lew, waxuñu jigéen ju la lew. Moo tax yooyu yëpp doomu aadama na fexe ba seytaane bu mu jaar ak moom foofu, bu yeboo nga yeewu ci loolu. Ok, kon loolu ñiy gëstu ci anam googu loolu ñoom saxal nañ ko bu baax a baax a baax. Kon moo tax lépp loo xamante ni danga koy bëgg ngir jëmmi Yàlla, lépp loo xam danga koy bëgg, maanaam bëgg ko ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, bul bëgg dara te Yàlla taxut. Ndax saa soo xamante ni bëgg nga mel ni mbir te Yàlla taxut, Yàlla taxut nga bind ko, bu yàggee da nga mujj mbir moom moo lay manipuler, mbir moom mooy contrôler sa dund ci biir bëgg gi nga bëgg mbir mooma te Yàlla taxut. Ah, maanaam te Yàlla taxut.
Lépp looy bëgg, dugal ko ci biir bëgg nga bëgg Yàlla. Maanaam lépp looy bëgg ci àdduna, bëgg ko ngir jëm Yàlla. Sinon maanaam loola dana mujj doon lu lay contrôler, moo xam lu mu mën a doon ci àdduna, moo xam nit ku mën a doon ci àdduna. Bëgg ko ngir jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye boo bëggee dara te Yàlla taxut, maanaam mbir moom moo lay moom. Waaw, mbir ma fi ne bu yàggee loola moom ci boppam moo lay moom. Ba ci sax li nga xamante ni leer gi nga xamante ni sax suñu Borom subhaanahu wa taala yow daf la ciy gindi, nga di ciy dund, di ci dox, faw nga boole maanaam juróom-benn mbir ngir mën a dox ci leer gi dox gu am solo. Masalan tey ki nga xamante ni dafay dund ci leer ak sunu Borom subhaanahu wa taala war naa boole juróom-benn mbir, muy xam, xàmmee, ràññee, jàpp ci li nga xam mooy zikrullaahi, jàpp ci ndigal yi nga xam seex da koy jox, jàpp ci tamit ci waxtaane sëriñ bi, waxtaane ko sell gi, téye ci bu baax a baax a baax. Juróom-benn: xam, xàmmee, ràññee, jàpp ci zikrullaahi, jàpp ci ndigal yi nga xam moom la ko sell gi jox, jàpp ci waxtaane ko sell gi, ndax loolu moom moo lay gindi, moo lay wan ay yoon. Loolu boo ko defut wala yooyu xëy na yëpp àndaloo ak moom, nit mën naa ñëw jaar ci biir bëgg gi nga bëgg Yàlla, maanaam te yow yeewoo, da ngaa bëgg Yàlla waaye yii àndoog moom yeewoo, xamoo, xàmmewoo, ràññeewoo, xëy na zikrullahi tamit ni jàppoo ci ni nga ci war a jàppe, waxtaane ko seet gi doo koy diglu, wala li nga koy diglu bariwut, ndigal yi tamit bu la neexee def, bu la neexee bañ a def, maanaam sàgg na ko. Yaa ngi dégg? Su boobaa sa biir mahabba googu noonu nga am, nit mën naa ñëw jaar ci biir mahabba googu noonu pour contrôler la fi mu toll nii, pour orienter la, te yow doo ko bàyyi xel fi mu toll nii. Waaw, kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la, yooyu yëpp yu mat a kii la. Waaw, même sax bu fekkee da nga am pas-pas ak pësteef te yooyu am, yooyu àndut ak yow, mën ngaa dem ba nit jaar la ci biir foofu noonu, jëfandikoo am xelam jaar la foofu, te su boobaa kon mën ngaa dem ba jàpp ne sax xëy na yow da ngaa doxatu wala yu mel noonu, fekk déet, axaka yaa ngi dox, waaye dafa ngaa jàmbaarloo mbir moo xamul noo koy lijjantee. Moo tax faaw nit ki, murit bi, xam li nga xam mooy xam-xàmmee, ràññee, boole ci li nga xamante ni moom mooy zikrullah, jàpp ci bu dëgër. Ndax ko seega dafa waxtaan ci benn waxtaan di wax ne masalan gaynde ni nga xamante ni noonu lay rëbbee li ci suuf, noonu lay tëbee léegi-léegi di alawtu la ca kaw. Buñ la gisee ngay ruugu am doole guy fii ci biir leeri Yàlla yi, danañ tëb ngir alawti ko la. Waaye nag jàpp ci zikrullah moo tax nga mën cee mucc. Waaw, boole ko nag xam, xàmmee, ràññee bu baax a baax a baax. Waaw, ba pare boole ci jàpp ci zikrullah, jàpp ci ndigal yi ko seek, jàpp ci li nga xam mooy waxtaan yi. Kon loolu ak leeral la ci rek. Waaw, bu ko defee kon moo tax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, yal na ko Yàlla dolli yërmande ak ngërëm, taas ñu ci barkeem, daf daan wax ne lépp loo xamante ni doomu aadama daf koo bëgg ba bëgg dëgër moom, dëgër lool ci moom, maanaam daane wax ne donte aw fas la sax, su yàggee bëgg loola nga bëgg tam dëgër ci yow, donte aw fas la, nee na bu yàggee moo lay moom. Daane nag kon nag nañ bëgg Yàlla mi jar a bëgg, nañ ko bëgg kon. Waaw, moo tax fi ne boo gisee sufiyanke yi, li tax sufiyanke yi di wax seeni taalibe ne leen bu leen bëgg dara lu dul suñu Borom, loolu dafa am lu tax ñu la koy wax. Maanaam tikku nañ la koy wax nii rek ngir xëy na dañ laa xaw a bañ, maanaam mbir yi nii wala mbiri saahir si nga di ci bànneexoo yu mel noonu. Déedéet, loolu taxut, waaye dañoo xam jeexintal gi muy jeexintal ci sa bakkan ak fi mu la mën a yóbbu, waaw, ak lim la mën a yàqal. Moo tax lépp loo bëgg lu dul sunu Borom subhaanahu wa taala, bu yàggee mbir ma daf lay moom te daf lay contrôler te doo ko yëg, te dana orienté sa dund jëmale ko feneen. Moo tax suuf yaa nga toujours dañuy wax ne lépp loo na ku seek dafa naan lépp loo xamante ni dafa nar a dox seen diggante ak seen Borom, ngeen ba ko. Maanaam waroo dara wurtu dox sa diggante ak sa Borom subhaanahu wa taala. Tey lépp looy bëgg, bëgg ko ngir jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, moo tax Sëriñ Tuuba Seyxul Xadim radiyallahu anhu di wax ne isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani xaysu xasada. Sëriñ Tuuba day wax ne murid bi day wurtu bëgg lenn lu dul ngërëma sunu Borom. Foo ko gis, loo ko gis mu ca yëngu, foo ko gis mu jëm fa, lépp lu muy wax ak waxam, noppeem, yëngutum, dalam, lépp ngërëmul sunu Borom képp la ci bëgg. Isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani xaysu xasadan. Lépp lu muy def rek, maanaam ngërëmul sunu Borom googu subhaanahu wa taala moom la ciy sàkku.
Ndax lan moo tax? Ñooy dañoo xam bakkan ay mbiram bu baax a baax a baax ak i fi mu mën a jaar ak doomu aadama, xam ni mu mën a yàqlee doomu aadama. Moo tax ñu naan looy bëgg, bëgg ko rek ngir jëmmi sunu borom. Bul bëgg, Sëriñ Tuubaa day wax nit ki sax boo koy bëgg, bëgg ko ngir jëm Yàlla, boo koy bañ, bañ ko ngir jëm Yàlla. Bul bañ nit ngir mbiri àdduna, bul bëgg nit ngir mbiri àdduna, ndax yooyu yëpp am na jeexintal, dana suyee ci sa psychologie, dana am jeexintal ci sa xel. Kon yooyu yëpp bàyyi ko xel. Moo tax tamit kon mbir yi nga xamante ni moom mooy mbir yi matériel yi, màdd bi nga xamante ni mbirum àdduna, mbiri àdduna yi, lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy doog a am, da ngay gis ne daf ciy napp bëgg gi mu koy bëgg. Loolu dafay tax mbir mi dafay yegg ci moom foo xam ne tey jii masalan nit ki mën naa am portable bees, bëgg gi mu koy bëgg ba egg fenn, tey bu xëyoon ñu sàcc ko, day mel dafa dof, day mel dafa tàqale ko moom. Bu doon génn sax fàtte ko ci këram, day mel dafa wéet, nekkul. Daf koy bëgg ba egg moom foo xamante ni bëgg gi dafay yée li nga xam mooy dopamine ci moom, ba egg ak moom foo xamante ni dafay doy waar. Waaye nag saa soo xamante ni mbir ma dem na ba yàgg ci moom, mu yàgg koo gis, yàgg koo miin, yàgg koo gis, di ko teg ay bëtam, dem ba mu sàppi ko, ba yor ko yor bu yàgg, dafay dem ba nga xam nam ko bëggee woon ci njëlbeen nga, maanaam melatul noonu ci moom. Nga xamante ne tey ji fi bu doon portable bu ko tegee fee, bu la neexee nga jël yoonam nii ko du ko lijjanti, bu dee kër ak noonu, maanaam nam ko bëggee woon ci njëlbeen nga, bëgg googu dootu ko yëgati. Moo tax ko seeg daa wax ne fi na àdduna am ci dara ba yàgg nga ñàkkaat ko, amaat ko, loolu sax fi mu toll nii, maanaam fi ne loolu lu am solo nii, maanaam tey am dara ñàkk ko amaat ko, day tax nga xam valeur bi nekk ci mbir moom. Waaye nit ki mën naa am sax mbir te du xam lu mu doon, da koy sàggane. Ndax lan? Yàgg mu yàgg ci moom ba dem ba miin ko, moo tax léegi dootu ko tegate muy dara. Moo tax njëlbeen gi nit ki saa soo xam dafa am dara, ni mu koy bëggee dafay dem ba jamono boobu dopamine dafay am doole ci mbir moomu. Waaye dafa bu demee ba miin ko, loolu dafay dem ba dopamine am di wàññeeku, di wàññeeku, wàññeeku ba dootu ko faaleeti, waaw, dootu ko defati muy dara. Kon lépp àdduna suñ borom màdd bii nii noonu la ko suñu borom bindee, lépp loo ciy doog a am noonu lay mel. Waaye fii nag bu demee ba yàgg rek mu ngi noonu, dootoo ko faaleeti. Kon niki noonu yëg-yëg yi ci mbir yi, yëg-yëg yi ci mbir yi tamit noonu la tëddee. Fi ne lépp loo gis ci àdduna fekk ko ci mbalit ma, maanaam ca njëlbéen ga mbir mu am solo la woon, waaye bu ñu doxee ba ci kanam rek da ngay gis ne da nga koy fekk ca mbalit ma, kenn dootu ko soxla, waaw, kenn dootu ko soxla. Waaw, lépp loo am valeur am dafay wàññeeku ci àdduna, ci matériel yi. Moo tax yooyu bu mu tax ngay def, bu mu tax ngay bàyyi. Yëg-yëg yi tamit noonu. Fentoo ne masalan tey xikma bi nga xamante ni daanaka boo xoolee doomu aadama bi nga xamante ni tarbiyaaguñ ko, tarxiyaaguñ ko, nga xamante ni jikkoom defaragut, boo xoolee sunu borom li tax mu permettre la, may la ne la takkal benn soxna, ñaari soxna, ñetti soxna, ñeenti soxna, loolu dafa am xikma bu ne ci ginnaaw. Ndax lan? Doomu aadama bi nga xam defaroogut dafa am na ko sunu borom subhaanahu wa taala binde, maanaam jëmmi nafsu bakkan, nafsu doomu aadama bi, bakkan doomu aadama bii ni dafa am na ko sunu borom subhaanahu wa taala binde. Li tax mu may la nga takk ba ñeenti soxna ba ci sàrt ya nga xamante ni sariya daga digle na ko, tere ko, tëral ko, ba ca dajee nga def ko, loolu dafa am lu tax. Te li ma lay wax nii maanaam tikku ne ay wax la nii rek, mais maanaam scientifique yi dañ ci def ay jàngat ba maanaam trouvé ko. Doomu aadama fi ñu toll nii mbir bu ko amee, masalan tey ki nga xamante ni moo xam muy góor moo xam muy jigéen, njëlbeen gi masalan tey buy doog am masalan soxna wala maanaam ki nga xam dafay doog am borom kër, njëlbeen gi ak buñ nee ba mu yàgg, xam nga ne ñaari jamono yooyu xaw naa wuute. Waaw, moo tax kan loolu masalan waxuma ne ñëpp la, waaye damay wax ne am na ci nit ñi nga xam defaraguñ seen bakkan, bu ko defee bañ koo jaawale. Kon alxuraan daganal gi muy daganal permettre la, maanaam damay ne bokk na ci xikma yi tax maanaam sunu borom may doomu aadama ci mu mën a dem sax marié ba nga xam dafay dem ba egg ci ñeenti soxna, muy xamal ne la tey jii boo munta yem ci kenn ndax yow sa bakkan defaragut, maanaam sa defar sa bakkan setagut, maanaam tey jii fi mu toll nii bu fekkee da nga am kenn soxna masalan tey njëlbeen gi, ah doomu aadama kat mu ngi noonu, njëlbeen gi xëy na mën naa am nu mu ci mel, Waaye daal fi mu toll nii, bu demee ba yàgg ak moom, ba yàgg ak moom, yëg-yëg ya nga doon am ca njëlbéen ga mën naa dem ba wàññeeku. Waaw, yëg-yëg yi mu daan am ca njëlbéen ga day dem ba nga xam mujj gi dafay xaw di wàññeeku, di wàññeeku. Nga xam léegi lam ci daan mu ngi noonu. Xam am na yoo xam te xëy na doo ci mën a kii, waaye li ma bëgg wax ñu bëri danañ ko xam. Ok, nga xamante ni kon nit ku ne sunu borom dafa laa permettre ne la takkal ñeenti soxna ngir lan? Maam sa bànneex sa yooyu noonu nga topp bakkan ak bànneex nii, déedéet. Maanaam dafa am lu tax, xikma bu tax ci nekk ci ginnaaw moo tax suñu borom permettre loolu. Ndax doomu aadama lépp lu mu am ci njëlbeen nga daf koy fonk, waaye bu yàggee moom ba yàgg rek, maanaam nam ko ca njëlbeen nga nam meloon, bu yàggee dootu melati moom, dootu melati noonu ci moom. Waaw, nga xam ay yëgam lépp dafay wàññeeku. Waaw, moo tax fi mu noonu boo demee ci baahima yi, seen bërëb yi ñuy nekk, maanaam xëtt ya ba ca jinax ya, ndax scientifique jël nañ ay jinax yi nii, maanaam essayé ko ci mu dox. Nga xam fi ne njëlbeen gi fi ne boo boolee jinax ju góor ak ju jigéen, njëlbeen gis nga dañuy foo leen fekk ñooy nekk, foo leen fekk ñooy nekk. Waaye bu demee ba yàgg ci njëlbeen gi ni ñu doon mel, bu demee ba yàgg fi ne nga bàyyi leen ci kaaf gi noonu ba leen fi, bu yàggee fi mu toon yëg-yëg ba mel ca njëlbeen nga na meloon dootu ko melati. Nga xam léegi fi mu toon dañuy commencé daanaka ku nekk xaw a mel ni kuy kii noonu. Waaye fi ne boo dindee bu jigéen bi tegaat beneen bu jigéen boo xam bukkute fi nekkoon, da ngay gis ne yëg-yëgam, dopamine am dafa yéegaat fi mu toll nii, dafay amaat beneen yëg-yëg, nga xam foo leen fekk rek ñooy nekk. Loolu ci psychologie doomu aadama maanaam dafa am lu mu ciy kii noonu ci doomu aadama ni dafa maanaam mu ngi noonu. Kon doomu aadama ci la scientifique sukkandiku ba gis ne moo tax fi ne ñi nga xamante ni xëy na sax dëkk yi nga xam xëy na duñ la permettre sax nga am possibilité mën a am yeneen yooyu, da ngay gis ne xëy na léeg-léeg ñu bàyyi ba guddi ñu jaar fee tëb, maanaam daal di sàcc gerte noonu. Waaw, moo tax yooyu yëpp suñu borom bu lay permettre loolu tekkiwul ne nit ki ngir maanaam muy caaxaan la rek di foon yi, déedéet. Waaye bakkanu doomu aadama, nafsu doomu aadama dafa am nu ko sunu borom subhaanahu wa taala binde. Waaw, moo tax nit ki sax mën naa xam ne ah kay, waaye léegi nag da nga gis koo xamante ni mën naa amee soxna ba pare wëbatiku di njaalo. Kon li nga war a xam mooy ki nga xam ne dafa am soxna ba pare wëbatiku di njaalo, loolu moo tax ñuy tërbiya doomu aadama, ndax kooku problème am doonatul problème mu xëy na ay soxna, waaye kooku dafa am jikko ju ne ci moom, jikko ju nekk ci moom moo am, mooy xëy na ngeen jéggal ma ci kàddu gi, mooy bëgg jigéen. Loolu jikko la, jikko la ju ñaaw joo xam dafa ne ci nafsu doomu aadama. Loolu nag moo tax ñu war a tërbiya doomu aadama. Kooku problème am du problème mu lee, waaye problème am leneen la loo xamante ni moom moo war a tax nag mu dem wutib sayxul kaamil ngir mu tërbiya ko, génn ci moom jikko jooju noonu. Ndax kon léegi kooku bakkanam moo feebar, moo am problème. Waaw, kon jotee wut ak leneen, jotee wut ak lee. Waaw, kon mu ngi noonu. Xëy na mbir yu mel noonu dañ ciy bañ di taxaw lu yàgg, waaye nit ñi li ñuy wax danañ xam ñun liñ jubloo maanaam leeral. Ndax loolu noonu bëgg gi nga xam nit ki xëy na dafay am soxna ba pare di taxawaalu, kooku loolu maanaam bakkanam moo am jafe-jafe. Jikko dafa am jikko ju ne ci moom yoo xamante ni même bu amee ñeenti soxna sax du tax mu yem. Kooku dafa feebar, bakkan bi moo feebar, moo tax mu war a wuti ab sayxul kaamil bu ko dindi ci moom. Ni ko noonu tamit jigéen gi nga xam dafa am soxna borom kër pare di wëlbati ko di taxawaalu, moom it fi mu toll dafa am jikko ju ne ci moom yoo xam dañ ko war a dindi ci moom comme ni ñuy dindoo jikko yu ñaaw yi. Kon kooku problème am du leneen la, duñu war a dindi ci moom. Moo tax bakkan doomu aadama ñu war ko maanaam tarbiya, jaar la ko aw yoon ba dindi jikko yooyu yëpp ci moom. Kon mu ngi noonu. Moo tax kon nit ki saa soo xamante ni dem na ba nemmeeku loolu ci moom, munta yem benn place, munta contrôler, munta téye boppam, na dem wuti sayxul kaamil bu ko tarbiya, te xam ne am na jafe-jafe, bakkanam am na jafe-jafe. Ni nga xamante ni saa soo xamante ndax jikko yi bakkan yi bëri na, kii mën naa am li nga xamante ni mooy feebaru kii, xam ni nga xam ci saaxir fi mu doon, kii day soj, kii biiram du metti, kii boppam du metti, feebar yooyu bëri na, bu ci nekk am na lu koy faj, waaye boo demee ci docteur ba xam na li koy faj. Noonu tamit ni la bakkan am tawat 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 yu bëri, xol day tawat, xel di tawat, yooyu yëpp jëm nafsu bakkan, nafsu doomu aadama di tawat, da ngaa war a dem wuti sayxul kaamil boo xamante ne mooy dindi tawati bakkan yooyu ci yow. Ok, mu ngi noonu.
Kon loolu ngir leeral la suñu borom tikku ne daf la kaa daganal nii rek ngir foofu ak caaxaan ak maanaam wala topp sa bakkan ak yu mel noonu. Déedéet, dafa am lu tax, ndax nafsu doomu aadama moo am nu mu bindoo ci bu fekkee ne defaraguñ ko, dafa am nu mu bindoo, dafa am jikko yu bari yu ne ci moom yoo xamante ni sax fi na mën naa dem ba am lii, waaye day mel ni maanaam loolu du ko doy, day xoolaat leneen. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ne doomu aadama dara fiisul bëtam lu dul mu faatu rek ñu sul ko ci suuf. Lu mu am ci àdduna faaw ngis muy dàqaat leneen fi mu toll nii. Moo tax kon léegi noonu nga xamante ne noonu la loolu amee jeexintal ci xelum doomu aadama, noonu tamit nii la jumtuwaay yi nga xamante ni da nga koy jëfandikoo muy jumtuwaay yi saytaane, noonu tamit ni la amee jeexantal ci li nga xam moom mooy sa xel. Ok, su ko defee kon loolu ñu leeral noonu ak leeral la ci pour nga xam ne nit ki lépp lu muy bëgg na ko dugal ci biir bëgg Yàlla. Bul bëgg dara ngir maanaam xëy na sa bakkan, bul bëgg dara ngir bànneexu nii rek, déedéet. Waaw, lépp looy bëgg rek bëgg ko ngir jëmmee sunu borom subhaanahu wa taala. Kon réseaux sociaux yi nga xamante da nga koy jëfandikoo, social media yi nga xam yooyu jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo, am na fu muy egg ci yow, da ngay dem ba addicted ci ni nga xamante ni dorog noonu lay mel ci nit ki. Ni nga xam nit ki dafa egg ci jëfandikoo dorog ba nga xamante ni dootul mënatee moom boppam. Faw balaa am njaam daf koo mànq wala daf koo xencu wala daf koo fóon wala dafa seex gënn gi. Maanaam loolu ni mu mel ci doomu aadama noonu la réseaux sociaux yi mel. Ndax dama laa waxoon ne la dañ koo dessiné, dañ koo defaree noonu. Loolu lépp dana leer insha allahu taala. Kon bépp jumtuwaay boo xamante ni mbirum seytaane la wala kii boo xamante ni seytaane dana ci jaar, lépp luñ ci xam insha allahu danañ ko leeral bu soobee sunu borom. Te def gi ñu koy def it ngir jëmmi sunu borom moo tax ñu koy def. Kon léegi-léegi moo tax ngay gis koo xamante ni maanaam saa soo xamante ni tàmm na jumtuwaay yooyu, tàmm ko tàmm ba nga xamante ni dafay egg ci foo xamante ni maanaam ñaari boo demee ba nekk ci jamono boo xam ne jamono yi jafe-jafe la, dépression, jamono yoo xamante ni nit ki dafa dem ba wéet, amul kenn ko ne ñëpp ba ko, ngir maanaam mu turufiwaat boppam, ngir mu xamaat boppam, gisaat boppam, maanaam wala mu amaat yëg mbégte wala fàtte jafe-jafe yi ak coono yi adduna yi, dafay dem ci li nga xam dafay tourner dem ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yooyu noonu ngir maanaam jëfandikoo ko. Nga xamante ni léegi foofu lay yëgee ne ndekete moom wéetut, foofu lay wéttalikoo, ndax am na ñu muy interacté, am na ñu muy waxal, am na ñu muy di seraan ay kii, maanaam di dugg ko génn daal. Nga xam léegi bu ko defee foofu lay yëgee mbégteem, foofu lay demee ba mujj gi fàtte coono yi adduna yi, fàtte jafe-jafe adduna yi. Fekk loolu maanaam lu temporaire la, maanaam lu temporaire la daal. Nga xamante ni loolu nga ci dàq maanaam nekkul foofu. Xamal ne jàmm ak salaam dalu xol yaa ngi ko amee ci zikrullahi, ci nga ko mën a amee, waaye du mbir moomu noonu. Mbir moomu dañ la caa fiir rek téye la ci. Comme ni nga xam noonu alquran di waxee, alquran dafay wax ne ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Suñ borom day wax ne ndax zikrullahi lu dalal xol yi? Ah kay, ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Zikrullahi dafay dalal xol yi. Ko seeg day xam na ngeen jàpp ci zikrullahi ngir dalalee ko seen xol ci seen diggante ak seen borom. Kon zikrullahi dafay dalal xol yi. Moo tax nit ki nga xam ne jëppul ci zikrullahi wala mu fàtte ko, kooku xolam munut dal. Waaw, kooku xolam munut dal. Waaw, Yàlla kay boo ko fàttee nu sa xel di dale, munut dal. Moo tax kon ñi nga xam ne dañoo dem ba nga xam toll ci anam yooyu, jàpp nañ ne ngir ñoom ñu fàtte coono yi adduna yi, faaw dañuy jëfandikoo li nga xam moom mooy jumtuwaay boobu. Mu ngi mel ni ki nga xamante ni dafa tàmm jëfandikoo alcool, wala ki nga xam dafa tàmm jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy cigarette, ki nga xam dafay màndi, ki nga xam dafay jëfandikoo cigarette, ak ki nga xam dafay jëfandikoo drogue. Ni nga xamante ni bakkanam noonu la koy tàmbee tàmm ba nga xamante ni dafay dem ba nga xamante ni maanaam bu fekkee ne maanaam jëfandikoo ko, da ngay gis ne dafa mel du nekk, du nekk. Nga xamante ni fi mu toll dafa mel ne ngir mu fàtte jafe-jafe adduna yi, ngir mu fàtte mbir yi, faaw daf koy jëfandikoo ngir mën a doog a nekk. Waaw, su ko defee nag même noonu rek noonu la réseaux sociaux yi di def nii, même noonu rek moom lay def noonu. Waaw, moo tax boo fàttalikoo ci waxtaane ku sell ki Bu ma juumu 2000 Kazu Rajab 2015 la, dafay wax ne maanaam doomu aadama bi nga xamante ni bakkam tër, maanaam setagut, maanaam dafay bakkanam boobu daf koy forcer ci ay mbir. Wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratun bi suu'i. Bakkan dafay digle nit ki ab safaan, daf koy digal lu bon. Nga xamante ni léegi fi mu toll nii, ki nga xamante ni bakkanam maanaam setagut, bakkanam daf koy forcer ci ay mbir ngir mu am jàmm, ngir mu am salaam, faw mu def mbir moom noonu. Moo tax nit ki war a seeti ku koy tarbiya. Boo gisee ñaanal demal ci say xob tarbiya, nekkul ne dañ la koy wax nii rek de, dafa am lu tax ñu la koy wax. Ndax sa bakkan suñ moom dafa am nu nga ko bindee, faw nga dem seeti ko ngir maanaam mu dind ci yow loolu. Sinon xamal ne jaami seytaan dañ la téye, danañ la këppatal, danañ la jàpp fenn, te su boobaa na la wóor ne doo rëcc. Ndax bakkan bi faaw nga defar ko. Ndax ñi nga xam dañuy jëfandikoo, dañuy gëstu rek ci doomu aadama, di gëstu ci jëmmi psychologie doomu aadama, dañuy xam mbir yi ni ñuy jeexantale ci doomu aadama ba fu ñu la bëgg a jaar dañ la fay jaar. Waaw, kon moo tax muy wax ne am na ñoo xamante ne fi ne maam tey bu ñu xëyee te sàcc ñu, duñu am jàmm. Maanaam li fekk sàcc ñu rek duñu am jàmm. Nee na am na ñoo xamante bu ñu xëyee li fekk defuñu mbir mu ñuy coow duñu am jàmm. Nee na am na ñoo xam ne egg nañ sax bu ñu xëyee li fekk siifuñu nit ak jigéen duñu am jàmm. Am na ñoo xamante bu ñu xëyee li fekk rëyuñu nit duñu am jàmm. Mu ne noonu ngeen koy gisee noonu, na leen ci Yàlla musal, waaye lu am la te dëgg la wér péng, sikk sàkk amu ci. Ndax doomu aadama suñu borom dafa bind bakkana am nu ko bindee. Moo tax kon li nga xamante ni mooy plateforme yooyu, réseaux sociaux yooyu noonu, noonu lay def ci doomu aadama. Nga xam nit ki dafay dem ba mujj gi dootu ko bàyyi, dootu ko bàyyi nii, daf koy téye, jàpp ci rek, nekk ci. Waaw, kon ñu ngi ci jamono joo xamante ni noonu ko seetlu da waxee, jamono yi internet, jamono yi modernisation. Nga xamante ni léegi képp koo xool ci ñun, ku mu mën a doon, am nga portable, li ñuy wax smartphone, nga xamante ni mën nga koo jëfandikoo, dugg ci li am accès ci li nga xamante ni moom mooy internet bi. Waaw, bu ko defee nga gis ñoo xamante ni mën nañoo dépenser seen temps, li ëpp ci seen jamono, nekk ci li nga xamante ni moom mooy internet bi, nekk ci seen portable di dugg ko génn rek. Waaw, nga xamante ni da nga gis koo xamante ni tamit temps bi muy dépensé ci réseaux sociaux yi noonu, wala temps bi muy dépensé ci portable am, du ko sax dépensé ci li nga xam moom mooy zikrullahi, du ko sax def ci li nga xam moom mooy julli. Maanaam nga xamante ni mën naa nekk ci portable am temps bu yàgg ba pare, même jamono boobu muy def li nga xam moom mooy zikrullahi. Te portable bi nga yor ak réseaux sociaux yi nii, maanaam dalay yàqal, ndax mënoo teewlu ñaar. Nga xam léegi kon nit ki dana ci dépense temps boo xam sax du ko def ci li nga xam mooy zikrullah, du ko def sax ci julli. Waaw, nit ki mën naa toog ne ci sijaaram di zikar de, waaye même jamono jooju mu ngi jëfandikoo li nga xam mooy portable am, di dugg ko génn. Te léegi nit ki nan la mën a boolee nag maanaam ñaar yooyu? Nan nga mën a boole ne ci réseaux sociaux yi di diglu, maanaam nekk di dem ak génn, yor sa portable ba pare yor sa kurus di zikar? Loolu nan la ko nit mën a boole ci même jamono bi? Ndax sa xel maanaam mënut a jàppandoo ñaar. Fi ne benn rek ngay jàpp, mais jàppandoo ñaar sa xel mënu ko. Faaw nga jàpp benn, def benn ba pare. Te sëñ bi daf na wax ne fu sa xel ak sa xel ak sa xol nekk rek, yow fa nga nekk. Moment bi ngay jëfandikoo di zikkar ne ci réseaux sociaux yi, xamal ne yow sa xel nekkatul ci zikkar si, waaye yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Waaw, ba mën ngaa tudd baat yi nag, kenn du la wax zikkaroo, waaye dëgg-dëgg maanaam meññetum leer, dëgg-dëgg meññetum zikrul leer, leer yi ci nekk doo ko am. Waaw, moo tax sëñ bi daa ne da nga gis koo xam da nga jàpp aw tur sax di zikkar, waaye xelam mu ngi ci yeneen. Mu ne loolu kat bëggeewuñ ko noonu, dañoo bëgg maanaam nit muy teewlu mbir mi nga xam te moom lay def. Kon da nga gis koo xam day toog ne ci zikkarul lay ba pare tamit yor li nga xam mooy yooyu, te ñaar yooyu mënuñoo nekk nii. Waaw, kon bul jàpp mukk ne mbir yi lu incident la. Maanaam tey ji fi mu toll nii, nit ki lab gi muy lab napp ci li nga xamante ni mooy internet, dem ba addicté ji, dem ba accro ji, bul tekk ne mbir moom lu incident, lu jékki-jékki am nii. Déedéet. Maanaam téye gi ngay téye sa portable ne ci kii nga xam mënu ko bàyyi de, mënoo bàyyi sa portable, même booy sikkar sax da nga ciy nekk, te yow doo xam lu la ci téye, waaye yow da ngay mujj sax maanaam doo ko mën a bàyyi. Nga xam yow day mel ni dafa am lu la téye foofu, waaye yow mënoo ko bàyyi. Loolu laa lay wax ne la maanaam loolu du lu incident, du jékki-jékki rek am nii.
Mais luñ ci def la, luñ ko liggéeyaalee noonu. Am na nit ñoo xam gisoo leen, waaye ñu ngi ci ginnaaw, waaye loolu la ñuy def. Waaw, bu ko defee nag, loolu yeewu ci te nga xam ko. Waaw, xamal ni mbir yi dara incident wu ci, dara jékki-jékki wu ci am, loo ci gis rek dañ ko cay def. Te dafa am ñoo xamante ni foofu la ñuy jaaree ngir mën a jëfandikoo sa psychologie, ngir mën laa manipuler. Waaw, bu ko defee génn la ci réalité nga xamante ni yow moom mu ngi noonu. Kon dañ koo dessiné ci anam goo xamante ni daf la fay téye, daf la fay téye. Maanaam fi na lu mel ni Facebook, lu mel ni Twitter, lu mel ni Instagram, lu mel ni Snapchat, lu mel ni TikTok ak mbooleem yi ci des nga am ti tudduma ko, ñoom dañ leen a dessiné ci anam gu mel noonu. Waaw, nga xamante ni mooy faw da lay téye foofu, doo xam lu la fi téye nag, waaye nit ki jaar na sa biir psychologie ba def loolu te yow xamoo ko, yëgoo ko. Waaw, te li ñuy wax nii da nga koy gëstu, du doo xam dañ koy wax nii rek, mais da nga koy gëstu ji. Waaw, kon nit ki mën naa xam ne waa kay looy lan mooy njëriñ li, lan moo tax ñuy def loolu. Ah kay, masalan tey li nga war a xam mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo def loolu, seen hadaf, seen jubluwaay, nee naa mooy ñu téye la ci seen plateforme yooyu nga koy jëfandikoo. Waaw, téye la ci portable, téye la ci li nga xamante ni moom mooy application yooyu nga xam da nga ciy nekk, doo ko bàyyi mukk, nga xam da nga ciy dépenser temps bu dul jeex. Journée bu ñu xoolee li nga ci dépensé, ñu totale ko temps bi, maanaam li ëpp sa temps ci la nekk. Ndax lan? Dañuy wax ne the more time you spend on those platforms, the more money they make. Maanaam loo gën a dépenser ab temps ci jëfandikoo plateforme yooyu, ñoom ci la ñuy gën a amee xaalis, ci la ñuy gën a gañee xaalis. Temps bi nga ci dépensé noonu fii dañ ciy gañee xaalis yow fi mu toll te yow yëgoo ko. Waaw, moo tax ci benn misaal nu ma la koy mën a misaal yi mu gën a leer. Masalan tey xam nga plateforme yi business la, ñoom ci business ci lañ nekk di ko def. Ki nga xamante ni dafay def business am, yaa ngi dégg, léegi compagnie bi nga xamante ni maanaam dafa ne ci business am, nga xam dafay advertise, dafay def marketing ci li nga xamante ni mooy plateforme am. Kon kay dana yitteel bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom plateforme boobu, dana bokk ci hadafam, ci maanaam targetam, mu fexe ba nga xamante nan lay def ba client yi mën a ñëw ci plateforme am, mën a jënd ay li nga xam mooy produit am. Waaw, ak tamit nan lay def ba saa soo xamante ni ñoom ñëw nañ ba jënd produit yooyu, maanaam bu ëllëgee ñu ñëwaat jënd ko. Ki nga xam day def business loolu lay def: nan lay fexe ba client bi mën a jënd samay produit, te bu ko jëndee du yem jënd ko donc, mais bu ëllëgee mën a ñëwaat jëndaat ko. Kon dafa travail bu muy def ngir mën a def loolu fi mu toll nii. Léegi nag bu ñu dikkee ci li nga xam moom mooy réseaux sociaux yi, kon dañuy gis ne ki nga xamante ni moom mooy ñi koy créer, nga xam ne ñoo ko moom, maanaam benn dañuy fexe ba nga nekk li nga xamante ni maanaam tey bu fekkee da ngaa ñëw te jëndoo produit yañ fay jaay, ya ñuy publicité, nga xam yow ñëwoo ngir loolu, dañuy fexe ba yow nga nekk produit bi. Xam nga produit boo ko jëndee, ñoom dañ ci am xaalis, yañ fay jaay, publicité yëpp dañ ci gañe. Mais bu fekkee ne yow loolu taxulaa jug, ñoom ñu fexe ba nga yow nga doon yow produit bi, yow nga xam yow yaay indi xaalis bi. Ni ñu koy defee mooy dañuy fexe ba indi ay mbir yoo xamante ni dañ koy jaar ci sa biir psychologie, su ko defee yow dala fay téye, nga xam léegi yow fi mu toll nii maanaam nga fay dépenser temps bu dul jeex. Temps boobu nga fay dépenser nag, ci noonu ci la ñuy gañee li nga xamante ni moom mooy maanaam xaalis. Kon gis nañ nit ñi koy jëfandikoo, ñoo xam dañuy yor seen business di ci def ay advertise Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, yeneen ci des yëpp. Kon kay faaw moom mu yitteel ki nga xamante ni moom moo ko defar ngir fexe ba nu muy def ba nit ñi bàyyi xel mbir moomu, di fi mën di dépenser seen temps, ndax temps buñ ci dépensé ñoom ñu ci gën a gañe li nga xamante ni moom mooy xaalis. Te léegi kon léegi bu boobaa plateforme yooyu yëpp kon léegi dañuy nekk ci benn jongante, benn compétition bi mooy mbir mi dafay doon benn jeu. Jeu bi mooy nan laay fexe ba doomu aadama yi ma téye leen ci sama plateforme ba nga xam léegi dootuñ fi jugeeti. Nga xam jeu la, ban technique, ban méthode laay jëfandikoo ba fexe ba doomu aadama yi sama plateforme ñu fi dépenser li ëpp ci seen temps ci journée bi. Te buñ ko ci dépensé duñ ci yem, mais dañuy ñëwaat. Nga xam duñ nekk nañuy jëfandikoo beneen, mais danaa fexe ba def ci loo xamante ne dañuy ñëw, duñ bàyyi. Waaw, kon léegi logique bi mooy nan laay fexe ba consommer temps doomu aadama yi, nan laay fexe ba li ëpp ci temps doomu aadama yi ma consommer ko. Nan laay fexe ba Jël seen conscience, jël seen xel, jël seen lépp, nan laa fexe ba def ko. Loolu nag jeu la boo xamante ni ñoom dañ ciy jongante. Ah, léegi nag pour ñu def ko ñoom ci tey, pour ñu jaar ci yow ba dugg ci yow ba def loolu te yow doo ko bàyyi xel, dañuy jaar ci sa psychologie, jox la li ñuy mel lu mel li ñuy wax dopamine hit. Nga xamante dafa mel ni maanaam piqûre bi nga xam ne dañ la koy piqûre, dugal ci yow loo xamante ni fi mu toll dañ lay manipuler, di la contrôler, maanaam te yow doo ko xam nii, doo ko bàyyi xel. Waaw, masalan tey ki nga xamante daf koy jëfandikoo, nga xamante ni léegi fi mu toll nii di dugal ay def, di dugal ay vidéo, di dugal li nga xamante ni moom mooy ay photo, di ci def yooyu noonu, nit ñi di ci commentaire, maanaam di ko jox li nga xam mooy ay like, di ko jox ay cœur ci vidéo am, di ko complimenter, di ko yëkkati. Ah, bu ko defee nag loolu, commenter yooyu noonu ak like yooyu ak cœur yooyu noonu day tax nit ki di mën a gën di créer li nga xamante ni moom mooy ay vidéo, di gën di mën ni dugal di ay post, di dugal li nga xamante mooy ay image ak yu mel noonu. Bu ko defee kon sabab bi nga xamante ni moo tax maanaam cœur yooyu noonu ak like yooyu noonu ñu créer ko def ko fi, mooy fexe ba maanaam nit ki di mën di créer ay content, di mën di créer ay vidéo ak yooyu noonu di dugal. Ndax loo gën a créer ay vidéo, loo gën di dugal, di gën di mën a am ay like, maanaam nga xam toujours da ngay dikk, nga xam te ni like yooyu day mel da ngay dem ba mujj gi ak cœur yooyu moo tax ngay def fi mu toll nii. Nga xam léegi dañ lay téye ci biir cercle boobu noonu, nga xam nit ki dafay jàpp ne léegi mbir mi lii rek la, ñaata like la am, ñaata vue, ñaata cœur. Nga xam ni nit ki dootul defati ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ni léegi yow da ngaa waroon di jëf ngir jëmmi Yàlla. Looy dugal na doon luy am njariñ, nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Doo ca xool ku like, doo ca xool ku cœur, doo ca xool ku vue. Defal ngir jëmmi Yàlla, ala kulli xaalin dana am ku ci jariñu. Nga xam ne nag ëllëg yawmal xiyaam suñu borom daf la koy fay. Waaye boo fekkee da ngaa jëf ngir leen ay vie, da ngaa jëf ngir ay like wala ay cœur gi mel noonu, boo léegi yawmal xiyaam doo ci am dara, ndax jot nga sa fay ba pare, muy vie yooyu nga ci doon wut ak cœur yooyu noonu. Kon loolu def giñ ko fi def nii, ay nit ñoo tekku ne da ngaa ñëw fekk fi loxo ab cœur wala ab like, nga yaakaar dañ ko fay def noonu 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 noonu. Déedéet, maam ñi ko def dañoo jàng sa psychologie doomu aadama, dañoo jàng psychologie doomu aadama, ndax dañoo xam ne dafa am jeexintal ci doomu aadama, ñu def ko fa. Nekku na mbir muñ fa jekk-jekk rek sànni na, déedéet, dañ koo jàng, dañ koo xam bu baax a baax. Kon su ko defee même tactique boobu noonu, ki nga xam ne dafay pirate, nga xam ci léegi fi mu toll nii, maanaam même tactique boobu daanaka fi mu toll nii moom lay jëfandikoo, fexe ba nga daanu ci ay fiiram, mu jëfandikoo li nga xamante ni mooy sa point faible, exploité ko, jëfandikoo sa point faible ngir def loola li nga xamante ni moom la bëgg, nga daal di koy def te doo ko bàyyi xel, fekk daanu nga ci ak fiiram te yëgoo ko fi mu toll nii. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo inventé mbir yooyu noonu, ñoom ñoo ko créé, ñoo la gën a xam bu baax a baax, ñoo la gën a comprendre bu baax danger bi nga xamante ni moom moo nekk ci réseaux sociaux yi, waaw, ak tathir bi nga xam daf koy am, jeexantal impact bi muy am ci doomu aadama ci psychologie am, ñoom xam nañ ko, mais teewul ñu def ko, def ko ngir lan? Manipuler sa dund, contrôler li nga xamante ni moom mooy adduna bi. Kon application yi bokk na ci tamit li nga tax ñu créé ko, maanaam mooy fexe ba yàq ni nga xamante ni noonu la société bi doon doxee. Waaw, te loolu mooy li nekk di am nii fi mu toll nii. Ndax bu njëkkoon maam yi bi nga xamante ni yëpp amutoon, buñ masaana reer ba guddi, noonu ko sëñ waxee, buñ masaana reer ba guddi jot, da ngay gis ñu toog ci ron biddiw yi, ron weer wi, di maanaam def seeni kuréel, di def seen cax yooyu noonu. Te biir cax yooyu noonu dañuy jàngal doomu aadama maam naka lay comportement we, naka la jikko yu baax yi ni mu amee solo, di ko jàngale, di ko jaarale ci biir cax yooyu nga xam dañ koy def, di léeb, di ko jaarale cax yi, di ko jaarale ci léeb bi, di la jàngal comportement yu am solo yi, jikko yu am solo, jikko yu baax yi. Bu dee xale bi nga xam ne xale bu jigéen la te demagul kër, ñuy def ay cax ak i léeb ngir lan? Di ko jàngal naka lay comportement wee, lan mooy ab sëy saa boo xamante ne dem na ba sëy, naka la war a comportement wee ci borom këram, naka la war a comportement ci digganteem ak ñam fay fekk, di ko jaarale ci cax yi. Bu dee ki nga xamante ni góor la.
Ñu di la jàngal ci seeni biir cax ak seeni lépp, nag nga yore soxna, nag ngay yore kër, nag ngay fexe ba maanaam comportement ak ka nga xamante ni moom moo lay fekk si muy sa soxna. Yooyu yëpp ñu koy jàngale foofu, di ko jaarale ci yooyu. Waaw, naka la ngay doxalee ci diggante ki nga xam daf laa mag, di jàngal mag mi tamit naka lay doxalee ki nga xamante ni daf ko féete ak ndaw, di ko jaarale ci lii bi, di ko jaarale ci li nga xam mooy cax yi. Waaw, kon léegi maanaam li nga xamante ni mooy la xew léegi wuute na bu baax a baax a baax la xewoon ci jamono yi maanaam sunu maam yi. Waaw, la xewoon jamono suñu maam léegi wuute na ak li xew léegi. Waaw, ndax léegi fi ñu toll nii, bu guddi jotee ba nit ñi maanaam tey maanaam masalan guddi jot na ba nit ñi reer pare, lan la xale yi def? Moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, jënd connexion, wëlbati ko nekk ci internet bi, nga xam seen temps bépp fa lañ koy def nii. Waaw, bu ko defee nag léegi réseaux sociaux yi noonu moom moo leen di jàngal naka la ñuy comportement yi seen diggante ak yeneen nit ñi fi ñu toll nii. Te li ëpp ci li nga xamante ni ñoom réseaux sociaux dañ la koy jàngal, li ëpp ci loolu maanaam du lu baax. Li ëpp ci liñ lay jàngal fii ne du lu baax. Xool ñàkk respecté gi nga xamante ni moo am tey. Nga xam mën ngaa gis xale bu ndaw teg photo nit ku baax koo xamante ni ku ñu naw la, ku baax, ku set, ku sell, ñu mën ko wax lu ñaaw, maanaam mën a yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom nii. Waaw, di leen mokke, di def yoo xam kenn xamul lu mu doon, ndax dañoo foog ne loolu dafa jékki-jékki am te bu njëkk amutoon. Kon lan moo ko fi indi? Mooy réseaux sociaux yi képp moo ko fi indi fi mu toll nii. Nga xam dem na ba nga xam nit ki saa soo xamante ni am na jafe-jafe, am na problème moo xamante ni problème boo xam problème digganteem ak i borom këram la, wala digganteem ak soxnaam la, wala problème boo xamante ni ci problème yi am ci famille la, wala problème ci dundam, wala problème bu mu mën a doon, fan lay wëlbati ko jëm? Mooy réseaux sociaux yi. Ngir lan? Ñu conseillé ko naka lay doxalee ci mbir moomee. Nga xam léegi fi mu toll nii lépp loo amati say jafe-jafe, foo wëlbatiku? Réseaux sociaux yi ñoo lay jox conseil, ñoo lay jàngal ni ngay dox, ñoo lay jox lu ëpp ci liñ lay jox ci conseil yooyu. Maanaam fi mu toll nii maanaam mu ngi noonu, du doon lu baax. Moo tax léegi nga gis nit koo xamante ni day toog ci plateforme am yor di wax ci li nga xamante ni mooy problème yi nga xam xëy na day am ci famille, problème yi nga xam day am ci mariage yi, problème yi nga xam day am ci dund gi ci diggante nit ñi, di la jox ay information, di la jox ay conseils yoo xamante ni da lay wóor ne conseils yi baaxut fi mu toll nii. Waaw, man de bu doon mën a nii laay doxale. Waaw, kii bu man sama soxna duma ko may lii, nii laay doxale. Kii naan sama borom kër nii, sama nangam nangam nii. Te ñun ñuy ay jullit, am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu, tere ñu, alxuraan ñu wax ñu, tere ñu, ñu bàyyi fi loolu lépp nag dem koo xamante ni maanaam ma nga toog ci plateforme am rek fi mu toll nii naan la yow defal nangam, defal nii, man nii laay doxee, nii laay doxee. Li muy wax tegu ko ci alxuraan, tegu ko ci sunna. Yow nag nga boole ci sa dof ak sa ñàkk xel dem jël ko jiim koo doxal fi mu toll nii. Naka ngay jëlee maanaam conseil ci koo xamante ni ci sab sëy, koo xamante ni maanaam musta sëy, wala même bu sëyit fi mu toll nii sëy mus caa toog, nanguta nangu toog, nanguta muñ. Ngay dem ci koo xamante ni moom it maanaam ab féministe la, nga xamante ni ñoom dañuy toog rek di wax fi mu toll nii. Nga dem ci koo xamante ni moom sëyut, nanguta sëy, nangul benn góor yilif ko, te suñ borom ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, nanguwu ko. Nga ne nga dégg ko muy wax nag, di wax li la arrangé yow, nga ne léegi naa ko diglu fi mu toll nii. Te moom nit ki kay boo amut xam-xam ci mbir, amoo ci expérience, noo ciy waxee? Koo xam ne sëyaanewut, toog ci plateforme di wax rek, di joxe idée, yow nga jël ko fi mu toll nii, daane xaaral ma doxal ko fi mu toll nii. Léegi nag moment bi nga ko jëfee ne ko nag ci la say mbir commencé di am jafe-jafe fi mu toll nii. Waaw, kon yooyu dinañ ci dikk ci ay yeneen jamono, ci buñ tolloo ci ñi nga xam ñooy mouvement féministe yooyu, incha allahu. Ndax bépp groupe boo xamante ni rek li nga yëngatu moom du Yàlla, du yonent bi, te nga du alxuraan, du sunna, te yow li nga def mooy réeral nit ñi ak fexe ba jëfandikoo leen ba teg leen ci weneen yoon. Soo baa loolu luñ ca xam, incha allah dinañ ko leeral. Waaw, nga xamante ni kon léegi yooyu nañ ko bàyyi beneen yoon. Kon Dem nañ ba jamono ji nga xamante ni léegi mag ñi talatuñ xale yi, xale yi talatuñ mag ñi. Léegi lan lañ tal? Réseaux sociaux mooy maître bi jàngale fi mu toll nii. Waaw, mooy maître bi. Am na ñoo xam mooy seenub sëriñ, mooy seen lépp. Moom daal lu ca waaye wax daal fi mu toll nañ ko jël. Nga xam léegi fi mu toll nii, kon léegi saytaane ak yi nig liggéeykatam léegi danañ jëfandikoo réseaux sociaux yi noonu ngir yàq ni nga xam noonu la société bi war doon doxee, ni mu daan doxee bu njëkk. Loolu moo tax tey jii fi mu toll nii jëfandikoo gi ñu ko jëfandikoo ba yàq société bi doon doxee, moo tax tey jii fi mu toll nii jàppalante amatut, wóolante amatut, dimbalante amatut, dara amatut. Misinformation, mistrust, loolu lépp moo fees dell ci réseaux sociaux yi. Information la ci jox 80% dara wéru ci. Mais liñ lay wax naan la dëgg la, fi ne lu ci bëri du dëgg. Liñ lay woon ci réseaux sociaux naan la dëgg, lu ci bëri du dëgg. Kon yooyu yëpp nit ki da cee war a yeewu. Moo tax mbir mi du mbir moo xam ne da nga naan mbirum xëy na nit kii la, wala mbirum dëkk bii la, problème dëkk bii la, wala problème dëkk bi, wala problème adduna bépp la. Foo dem ci àdduna ba ci sax ñi nga xam gëmuñu suñu borom sax, ñoom xam nañ danger bi ci nekk, ba tax dañuy invité, dañuy kii seen xale ba duñ ko jëfandikoo, wala buñ ko du jëfandikoo sax ñu xam ñu leen di contrôle, di leen bàyyi xel. Waaw, moo tax lu yooyu yëpp nit ñi dañ cee war a yeewu. Ñu ngi ci jamonoy aaxiru zaman dëgg, jamonoy internet, jamonoy maanaam bi nga xam, ndax boo déggee ñu naan dajjaal, dajjaal système la, ab système la fi mu toll nii. Waaw, kon benn solution moo am ci mbir moomu, benn solution képp, maanaam mooy nga bañ koo jëfandikoo. Su fekkee mën nga ko te mën ko bañ a jëfandikoo, moom mooy li gën. Ndax liñ lay gëmloo naa la boo ko jëfandikoo maanaam da doo xam li xew ci àdduna, doo nangam ak nangam, fi ne yooyu mën nga ko bañ a jëfandikoo pare dara du tey nga xam li xew. Waaw, même bu fekkee ne maanaam mënoo ko bañ a ñàkk a jëfandikoo, nga xam kon ni nga koy jëfandikoo, xamal ni nga koy jëfandikoo bu baax a baax a baax, xamal kan ngay diglu, xamal, xàmmel, ràññeel. Sëñ bi dafay wax ne fi mu toll nit bu dee wax ba wàcc ko, ndax ñoom kat ñu ngi fépp, ñu ngi ci internet, ñu ngi fépp. Nit buy wax ba wàcc ko, ba wàcc aw yoon, xamal ne wàcce naw yoon, nga daal di teel a taxaw. Ah, laa taa'ata lil maxluuqi fi maasiyatil xaaliqi. Nit doo ko topp ci mooy Yàlla. Nit daal nee na buy wax ba wàcc aw yoon, xamal ne wàcc na aw yoon, nga daal di teel a taxaw. Ndax li tax mooy mën ngaa gis koo xamante ni acteur la, boo xamante ni moo xam muy acteur wala ab woykat wala ku mën a doon daal, wala suyee ko théâtre wala ku mën a doon, wala ab suyee ko film wala ku mën a doon ci àdduna ak dëkk bu mu mën a doon, mën naa jëfandikoo réseaux sociaux yi noonu. Nga xam yéene baaxul de, mën naa jëfandikoo ay jikkoom baaxul, daraam baaxul, mën naa jëfandikoo réseaux sociaux yi noonu pour manipuler li ëpp ci doomu aadama yi ngir ñu def li nga xamante moom la bëgg. Lépp lu mu bëgg rek dañ koy def. Nga xam nit ñi sax duñ ci bàyyi xel. Nga xam nit ki nga xamante ne xëy na dafa am ay followers yu bëree bëri ñu koy topp, bu waxee ñu diglu ko, saa bu dugalee vidéo ay nangami ni gisu, saa bu dugalee image noonu, te lim leen di wax, lim leen digal du lu baax, dara baaxu ci. Waaw, di manipuler nit ñi, di leen jaarale fi nga xamante ni moom moo dëppoo ak i bëgg-bëggam. Bu ko defee doomu aadama yi ñoom xooluñ li nit ki wax, lijjantiwuñ ko, waaye nekk naa dañ ko jox ay kër ak ay maanaam ay yooyu noonu. Waaw, bu ko defee nag jàpp nit ki day dem ba mujj gi loolu muy am noonu, vie yooyu, kër yooyu, like yooyu, dem ba jàpp ne moom sax léegi ab star la fi mu toll nii, ab influenceur la fi mu toll nii. Waaw, ku lay influencer kay da lay influencer li nga xam mooy sa diine ak li nga xam moom la Yàlla bëgg, li nga xam moom la Yàlla digle. Waaw, kon lu baax daal mooy lu baax. Maanaam fi mu toll nii mbir mi lu mu bëri bëri ci jamono, moo xam nit ñi dañoo dem ba mu ba ak mbon tasaaroo, tekkul teewul muy ak mbon, ndax du dem ba mu nekk dëgg. Dëgg lu mu néew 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 ci àdduna ba nit ñi xaw koo woyofal lool, teewul mu nekk fa mu nekkoon rek. Yàlla la mu digle woon démb moom la digle ba tey, la mu tere woon démb moom la tere ba tey, dara soppiku ci fi mu toll nii. Waaw, kon nit ki da koy jëfandikoo, acteur wala ku mën a doon, mën naa dem ba mujj gi mbooloo mu bëri topp ko fi mu toll nii, am ay followers yu bëri ñoo xamante ni daanaka lu mu leen bëgg a defloo dañ koy def. Bu solee nu mu soloo ñu soloo ko, nu muy waxee ñu waxee ko, lu mu gëm sax moom la ñuy gëm. Nga xam te lu mu leen bëgg a defloo dañ koy def saa ñoom ñu xalaat fi mu toll nii. Te léegi fi mu toll nii kër yooyu ngay am, like yooyu ngay am, Am gi nga koy am tekkiwul ne li ngay wax maanaam dëgg la, tekkiwul ne li ngay wax da Alxuraan daf ko nangu, tekkiwul ne li ngay wax dafa dëppoo ak xadis. Déedéet, te tekkiwul lool de. Maanaam fi mu noonu mbir la muñ la jox te téye la ci fi mu te yow xamoo ko fi mu toll nii. Kon nit ñi ñu ci bëri ñu ngi ci benn système saytaanique boo xamante ni ñoom yëguñ ne sax ci lañ nekk fi mu toll nii. Ay nit ñoo xam ne seen intention baaxul, di leen manipuler te ñoom xamuñu ko fi mu toll nii. Waaw, mu ngi mel ni këppatal gi nga xamante ne maanaam tey boo tegoon sa këppatal, sa ab këppatal fii nii, bëgg a jàpp ay picc, maanaam defoo fa pepp, defoo fa dara, amaana bala fa am picc jaar dana yàgg de. Waaye boo fa suyam pepp, maanaam balaa yàgg fi mu toll nii nga gis maanaam picc yëpp maanaam commencé ñëw. Waaw, boo fa defee pepp, léegi picc yi ñëw fi mu toll nii. Waaw, léegi nag bu ko defee nag, kon réseaux sociaux yi mooy këppatal gi la seytaane këpp. Pepp mi mooy kër yi ak li nga xam mooy like yooyu ñu lay jox noonu ak vie yooyu noonu. Loolu mooy pepp mi la seytaane sànni ngir jàpp la fi mu toll nii. Niti seytaane yi mooy pepp mi ak yooyu, pepp mi mooy kër yi, like yi ñu la sànni ngir manipuler fi la, contrôler sa dund te yow doo ko bàyyi xel. Moo tax kon adduna, fexeel ba sa dund, maanaam lépp loo ci jëfandikoo, bul ci egg benn niveau bi, bul dem ba addicted ci, accro ci. Ndax lépp loo xamante ni da nga caa addicted, da nga caa accro, te loolu du Yàlla, sab noon mën na koo jëfandikoo orienté sa dund. Sa noon mën naa jëfandikoo mbir moomay nga dem ba xam da nga caa addicted, da nga caa accro, da nga koo tàmmuntoo koo bàyyi. Sab noon mën naa jaar ci mbir moomee contrôler sa dund te yow doo ko bàyyi. Mën na kaa jaar orienté sa dund, teg la feneen te yow bàyyi woo xel loolu fi mu toll nii. Waaw, kon bu ñuy wax contrôler doomu aadama ak manipuler nit, tekkiwul ne faw jaare ko ci réseaux sociaux yi, tekkiwul ne faw nit ki da ngay am maanaam li nga xamante mooy vidéo am wala nga am photo am ngir mën koo contrôler, ngir mën koo manipuler jaare ko ci réseaux sociaux yi. Déedéet, yow kay indil sa programme rek, indil sa programme, ndax nit ñi lépp la ñuy maanaam seen dund ba seen dund jeex dañ koy wax ci li nga xam mooy réseaux sociaux yi. Waaw, ni nga def mooy que da ngay indi sa li nga xam mooy sa programme. Comme xam nga nit ki léppam, indil sa programme rek. Boo indee sa programme, programme boobu ca ngay jaarale li nga bëgg lépp ngir changer li nga xamante ni mooy nit ki comportement am, li nga xam mooy moralam, belief am, léppam, nga gëm-gëmam lépp nga dindi ko ci moomam set, tourner xelam fi mu toll nii, génne ko dëgg-dëgg réalité bi nga xamante ni moo réalité dëgg, réalité bi ñuy dund muy àdduna, nga génne ko di ko dundloo ci yeneen mbir yoo xamante ni maanaam insisté wul ni amut. Waaw, bu ko defee def ay valeur am muy leneen du bokk te li nga xam dëgg-dëgg moo doon ay valeur am. Waaw, te loolu boo xoolee jaamkati seytaane ak ñooñu xam ne ñu liggéey seytaane, noonu lañ lay def fi mu toll nii, te yow xëy na doo ci bàyyi xel. Niñ dañuy fexe ba sa xel maanaam biis yi, sa xel occupé wu ci ay mbir yoo xamante ni ci réseaux sociaux yi occupé wu ci, ndax programme yooyu ñu lay indil. Bu ko defee nga sëgg ci, sëgg ci ba nga xamante ni dootu amati temps, maanaam dootu amati temps ngir def leneen loo xamante ni lu am solo la, loo xamante ni moo na laa jëriñ ci sa àdduna wala mu jëriñ la ci ëllëg yowmal xiyaam. Nga xam da ngay dem ba nekk jaamu système boobu noonu, jaamu système boobu réseaux sociaux, da ngay dem ba nekk mujj nekk jaamam. Nga xam léegi fi mu toll nii sa bakkan, sa bànneex képp ngay topp, dem ba nga mujj day doon sax sa nga jaamu ko fi nag, mu doon sa yàlla nii, nga di ko jaamu nii. Moo tax suñ borom di wax ne xanaa gisoo ki nga xamante ni dafa topp bànneexam ba bànneexam boobu mujj mu jàppee ko yàllam. Alxuraan daf koy wax, Alxuraan dafay wax ne:
أرأيت من اتخذ إلهه هواه، أرأيت من اتخذ إلهه هواه، أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام، إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Xanaa gisoo ki nga xamante ni maanaam moom dafa jàppe bànneexam mu yàllaam. Ñi nga xam dañ koy jëfandikoo dem nañ ba egg foofu fi mu toll nii, nga xamante ni doy na waar daal. Kon saytaan dafay jëfandikoo réseaux sociaux yi ngir sàcc sa temps, sàcc sa temps, Seytaane dafay jëfandikoo réseaux sociaux yi ak liggéeykatu seytaane ngir sàcc sa temps. Temps lu am solo la loo xam ne waroo koo caaxaane fi mu toll nii. Niñ koy sàccee mooy dañ lay tegal programme boo xamante ni yow boo ci xasee ba dugg, da ngay wàcc rek di yéegal. Vidéo bu jàll nga yéeg, vidéo bu jàll nga yéeg, wala nga wàcc di dem rek, di dem rek, wàcc goo xamante ni du yem, yimul fenn, amul fenn foo xam ne da ngay dem ba wàcc di wàcc di wàcc ba ñu la fi la yem. Da ngay wàcc rek di yéeg, di wàcc rek, di wàcc rek. Waaw, bu ko defee nag noonu ngay demee noonu, ma nga caa sëgg sa temps di dem te doo ko bàyyi xel. Su ko defee nag noonu la seytaane di sàccee sa temps fi mu toll nii. Waaw, noonu la koy sàccee fi mu toll nii. Nga xam te ni fiir la gum la téye fi mu toll nii, jox la ci yow da ngay wàcc rek di dem. Waaw, te bépp jamono boo xamante ne, bépp temps boo xamante ni ñàkk nga ko ci réseaux sociaux yi nii, dootoo ko amaat sa dund. Bépp temps boo ñàkk ci réseaux sociaux yi, dootoo ko amaat sa dund. Wéy na ilaa yawmi diini, jeex na. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan, di wax ne: wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati. Sëriñ Tuubaa ne ñi faatu sax liñ gën a bëgg mooy ñu din delloosee waat leen àdduna, doon ñu dundaat fi, walaw su wayatan, doonte sax ab waxtu la, ñu jëfal fi Yàlla lu leen mën a jëriñ. Yow nag Yàlla jox la dund goo xam jeexugut, yow nga topp seytaane mu tegal la programme boo xam nga ne ci rek, sëgg ci rek, di wàcc rek di yéeg, di wàcc rek di yéeg, te yow bàyyi woo xel. Seytaane nag di sàcc sab temps ci noonu te yow yëgoo. Xam mën nga caa nekk di ree, jàpp ne lu xorom la, fekk seytaane muy sàcc sab temps. Waaw, temps ni mu amee solo, jamono bi nga xam yaa ngi toog di ko jëfandikoo, ñu gëmloo ne la aha léegi kat fi yaa ngi jàpp, yaa ngi connecté wu di jokkoo ñu bëri, ñu xam ñu ngi nekk ci adduna bi, kii nekk fee, kii nekk fee, ngeen mën di jokkaloo. Nga xam nit ki day jàpp ne fi mu toll léegi moom mu ngi noonu. Bu ko defee nag gëm goo nga gëm ne fi mu toll nii léegi yow da ngir nga jokkaloog nit ñi, ngir nga jàppaloog nit ñi, faaw da ngaa nekk ci internet bi. Noonu nag ci la ñuy jaaree ngir tàqale communauté bi, ngir maanaam rule li nga xamante ni mooy société bi fi mu toll nii, ngir doxal leen, ngir contrôler leen. Ndax bu njëkkoon nit ñi bi yii yëpp amatoon, da nga daan gis nit ñi dañ daan reer ba pare dem ci kër jàmbur, ñëpp toog di seetaandoo télé. Nit ñi daan toogandoo ci, même bu dee ci benn kër gi, ñëpp daan toogandoo ci benn kër, benn néeg, benn saal di seetaan télé, wala ñu toog di waxtaan. Buñ añaan, buñ masaan reer ba pare wala ngoon jot, ñëpp dañuy ñëw jàppaloo toog, maanaam di wax, di waxtaan nii, ku ci ne xam sa morom ci lim nekk. Waaye léegi lan moo xew? Maanaam opposite moo am. Nit ñi fi noonu tëltuñ kenn. Koo ci fi ne bu reer pare fatu na, ma nga ca teleem, ma nga ca appareil, ma nga ci réseaux sociaux yi. Noonu nga xam te ni fi ne ku ci nekk fi ne tëltuñ kenn fi ne noonu nag. Buñ foog ne maanaam avancé ak adduna la, ah ok, waaye tamit fi mu toll nii ñu ngi lay manipuler, ñu ngi la jaarale ci benn kii boo xam yow bàyyi woo xel fi mu toll nii. Ah, nga xam nga caa sëgg, même jaamu Yàlla sa yow dootoo ko talati. Yow foofu ngay nekk rek, ñu naan la série nangam mooy dox, programme nangam mooy dox, nga dàkk ko ca waxtu woo fi mu toll nii. Bu ko defee nag nga yaakaar ne ngay ree rek, mu yaakaar ne xorom la, fekk gaa yaa ngi jaar seen mbir yi ci seen biir di la ko dugal rek, ngay ree fi mu toll nii, ñu lay jaarle programme bi di ko jaarle foofu. Nga xam te ni moment bi nga defee ne yàpp ne lu xorom la, da ngay dem ba yàpp ne fi ne da ngay dem nit ki li ngay seetaan, da ngay dem ba mu jël sa lépp, dafay dem ba jël sa lépp. Nga xamante ni bu kooku jooyee nga jooy, bu meree nga mere mu mer. Nga xam dañ lay tegal koo xam da ngay dem ba mujj sax mere koo xam yow xamoo ko, xamaanewoo ko, nga xam day suyee ab benn rôle rek bi nga ko suyee loo. Waaw, nga xamante ni mu ngi noonu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñoom ci la ñuy jaar ngir tàqale li nga xam mooy société bu njëkk ni nga xamante ni noonu la daan doxee. Te bépp jamono joo xamante ni, bépp minute, bépp seconde, bépp bis, bépp waxtu, bépp weer loo yàq ci li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi, maanaam di ëllëgee ma xeyam suñ borom ne la ko laajaat. Bis bi ko 24 heures de temps la, nga xool koo xam ne li mu ciy jëfandikoo ci réseaux sociaux yi kenn xamu nu mu toll. Te bépp temps boo ci yàq, suñ moom dala koy laajaat ëllëg yowmal xiyaamati. Boo taxawee ca kanamu suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, dina laajaat temps boo foo ko dugaloon. Kon temps ba nga cey dugal ci internet ba, réseaux sociaux yi, la nga cey def xam ko bu baax, ndax Yàlla dala koy laajaat. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ci xadiis, nee na yowmal xiyaam jaam bi du jéggi tànkam dem fenn lu dul ne suñ borom daf koo laaj ñeent yi. Ñeent yi moom bala ngaa jéggi naan yo naan fee wala fee, suñ borom dina laaj lii ba pare. Suñ yonent bi sax nee na: laa tazaalu xadama abdin yawma alqiyaamati xatta yusala an arbain. Nee na jaam bi du jéggi tànkam dem fenn lu dul ne suñ borom daf ko laaj ñeent. Mu ne ñeent yooyu mooy lan? An umrihi fii ma afnaahu, sa dund ci lan nga ko jeexal? Ndax sa dund da nga koo jeexal ci fecc, baa bëre, baa football, baa maanaam internet bi ci nga ko jeexal. Yow daal, an umrihi fii ma afnaahu, sa dund daal ci lan nga ko jeexal? Ndax da nga koo jeexal ci jaam Yàlla, ndax da nga koo jeexal ci sàbbal Yàlla, ndax da nga ko jeexal ci jëf lu baax? Foo ko jeexalee, suñ borom dina la ko laaj, te xam na bu baax fi nga ko jeexalee. Kon sa réponse waajal ko, ndax lépp loo ko jeexal di nga ko tontuwaat. Mu ne la nag yimul ci foofu, mu ne wa an ilmihi fii ma faala fiihi. Nee na sa xam-xam bi la Yàlla joxoon, loo ci def? Ndax xam-xam bi Yàlla du la ko jox nga téye ko noonu rek bañ koo xamle, amul njariñ di. Xam-xam kay boo ko xamee jariñe ko, ndax bis boo faatoo wala nga kii na adduna bi ñëpp dañuy làqu nii. Kon kay boo ko xamlewut ba faatu, xam-xam boobu jeex na, nu ko nit ñi xamaatee? Mu ne wa an ilmihi fii ma faala fii, xam-xam bi loo ci def? Ndax dafa doon xam-xam boobu da nga ko doon xamle ngir jëmm Yàlla, ndax da nga doon xamle ngir jëmm Yàlla, wala da nga doon xamle ngir ay vie, wala ndax da nga doon xamle ngir ay cœur wala ay like, ndax yooyu tax nga doon xamle? Waajal ko. Mu ne tamit ndax sa xam-xam boobu da nga koo jëfandikoo ngir bëgg nit ñi de tagg naan da nga am xam-xam, diw de ko amu xam-xam la. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, suñ Sëriñ Tuubaa jàng ne xam-xam yi nga xam dafa am njariñ ak yi amul njariñ. Nga xamante ni léegi ndax xam-xam boobu da nga koo jëfandikoo ngir fiir ay nit, ngir jàpp leen ci, ngir ñu topp la. Loolu lépp suñ borom neen dana la ko laaj. Yemul ca loolu nag, mu ne la wa an maalihi min ayna iktasaba, sa alal ji fan nga ko fàggoo? Maanaam ki nga xamante ne ay milliards la yor, dërëm për dërëm, foo ko jëlee? Fii laa ko jëlee. Ndax alal ji da nga sàkku lu baax, dem liggéey ba am ko? Suñ borom ne dina ko laajaat. Ndax alal ji da ngaa dóor ay nit, teg leen ay mbëgg, ay kii, ay mbaxana ba jël seen kii? Ndax da ngaa dil, ndax da ngaa sàcc, ndax da ngaa agressé, ndax da ngaa def lii, ndax da ngaa? Suñ borom nee na wa an maalihi min ayna iktasabahu. Yonent saa sallam ko suñ borom nee na laaj sa alal ji foo ko jëlee. Ndaw te nit ki da nga koo nax, te ni nga ko naxee sax, même bu ko xamut, nga xam te ni da nga koo nax te moom xamu ko, waaye bu ko xamoon sax du ko nangu. Loolu riba la. Suñ borom dina la ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. Ba mu la laajee ba nga yegg ba mu yem ca na nga yaakaar ne foofu la yem de, mu ne la déedéet, wa fii ma anfaqahu, foo ko dugal nag? Nga xam ne yow laaj nañ la ba lépp jeex, nga ne fii laa jëlee, fii la, mu ne la waaye te kay jeexagut, waaye nag foo ko dugal? Nga bëgg nga commencé waat ci un, di commencé di leeral fi nga ko dugal, fi nga ko dugal. Ndax alal ji bi nga ko sàkkoo ba pare da nga koo dugal ci internet bi, jënde ko connexion ngir yàq deru nit ñi, wala ngir xawi sutura nit ñi, wala ngir jëf ci lu ci ñaaw. Loolu lépp suñ moom dala koy wax, dala koy leer. Ndax alal ji da nga koo jëfandikoo ci saraxe, ndax da nga koo jëfandikoo ci lu baax, ci foo ko dugal? Yàlla ne dana ko laaj. Ndax da nga koo jëfandikoo internet, jëfandikoo ko jënd ci internet, di wër di yàq ci di woote, di def naka su noonu, di yàq dara, nee na Yàlla dina la ko laaj lépp. Yimul foofu, mooy la wa an jismihi fii ma ablaahu, sa yaram bi ci loo ko ràppal? Ndax yaram bi da nga koo ràppal ci rukkoonal Yàlla, di ko sujjootal, di dox ci, di nekk, di ko jaam, di ko sàbbal, waaye dafa doon yaram woo xam da nga ko doon wëgg ak di ko xontu, di ko rafetal, di ko taaral, mel melokaan woo xamante ni ku la gis di jàpp ne da ngaa ragal suñu borom, jël àllam jox la ko. Yooyu yëpp nee na Yàlla dina la ko laaj. Yooyu yëpp suñ borom daf la koy laaj. Nee na jaam bi balaa jéggi di jëm fenn, yii dana ko tontu. Te loo ciy tontu nag, bu nee noonu Yàlla xam na ko, bu dul noonu Yàlla xam, waaye Yàlla ci moom moo la gën a xam loolu lépp. Malaaka yiy bind sax, bind gi ñuy bind dafa Yàlla dafa bëgg lu wóor rek, waaye xam na ko pare. Waaw, xam na ko bu wér. Waaw, mu ngi mel ne tey jii fi mu toll nii, xale yi nga xam ne ñoo toog di examen, ne ci classe bi jàng, ñii di jàng, di góorgóorlu, di jàng seen leçon, def lépp, ak ki nga xam ne moom dafay taxawaalu. Maître bi xam na loolu, bu examen bi jotee xam na ndax da nga passé wala doo passé, xam na ko de, mais dalay jox kayit bi. Ah, bu ko defee boo ñëwee xam na bu yàgg moom, ndax bettu ko, xam na ko. Maître bi fi mu toll nii bu ñuy dem ci examen mën na laa waxal ne la kii dana la passé wala du passé, ndax xam na ko, moo leen yor.
Kon Yàlla bind malaaka yi, mbind yi ñuy bind moo la gën a xam lépp, mais dafa bëgg lu wóor. Waaw. Kon bépp temps boo xam da nga ko jëfandikoo ci internet bi, lépp loo ciy dépensé xam ko, ndax Yàlla dalay laajat temps boobu noonu. Waaw. Kon booy jëfandikoo réseaux sociaux yi, waxuñ ne dafa xaraam bu ko jëfandikoo, waaye nag même boo ko bañee, boo ko mënta bañee jëfandikoo, xamal ni nga koy jëfandikoo, ndax boo ci demee ba accro ci, da ngay def, da ngay gis ko xam da ci dem ba tàmb ko ba nga xamante ni daf koy def muy ak nekkam, nga xamante ni moom jëmmam li muy ndamoo, li muy jàppee muy ak nekk mooy ñaata followers laa am, ñaata followers laa am, maa ngi am ay 1 million followers, maa ngi am 1000 followers, maa ngi am 2000, maa ngi am 5000, maa ngi am 2 million ci ay followers, loolu laa am. Jàpp ne boppam ab influenceur la, nga xamante ne fi ne boo ubbee tey ñaari ba ñett nga am ay followers, nga ne maa ab influenceur la. Nga xam da ngay dem ba léegi seen valeur dañ koy def muy samay followers. Yow sax nekk sa li nga doon, yaa ngi jàpp ne mooy ñaata followers laa am, fekk yow ruux nga goo xam ne suñu Borom daf laa bind ci anamu laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim. Ruu moom nga gu set gu sell goo xam ne nawlay malaayika yi nga, waaye yow nga wàcce sa bopp ba def sa nekk, sa li nga doon, sa jëmm mooy ñaata followers laa am ci internet bi. Waaw, ñaata followers, vidéo bi ma dugal, image bi, ñaata view laa ci am, ñaata cœur laa ci am, ñaata like laa ci am. Nga def sa bopp muy loolu fi mu toll nii. Ana ruu gi gu set gu sell gi xamoon Yàlla, doon ko jaamu, doon ko sàbbaal ci xaras ba malaayika yëpp naw ko, doon ko yërndu ci jaamu yeeg sàbbaal yu màgg ya, mu gën a màgg malaayika yi, gën leen a set, gën leen a sell, gën leen a bëgg Yàlla, ba tax ba suñ Borom ne alastu bi rabbikum, ci sa coobarey bopp ci nga waxee xaalu balee. Ana ruu googu nga fàtte loolu lépp, jàppee sa bopp muy ñaata followers, ñaata cœur, ñaata like, ñaata view. Kon yow seytaane nax na la te yow yëgoo ko, dindi na sa ruu gi, gëmloo na yow lii rek nga fi ne. Seytaan daf lay njabar ba da ngay gëm ne yow lii mënta ñàkk, fekk déedéet, loolu ak fiir la guñ la jàpp. Mu ngi mel ni këpptal goo ma la wax nga sànni fi mu pepp, loolu dong la. Waaw, kon moo tax façon ñii nii da nga leen di gis 10 heures de temps mën nañ koo ñàkk ci internet bi. 10 heures de temps boo totalee bis bi yëpp liñ ci def, mën nañ koo ñàkk ci loolu. Bis bi de 24 heures de temps nga def ci 10 heures de temps ci réseaux sociaux yi, ke maanaam li ci des ñaata temps la? Maanaam 14 heures de temps des ci. Léegi 14 heures de temps yi nga war caa nelaw, war caa jaam Yàlla, war nga bëgg a dem jël 8 heures de temps nelaw ko, bëgg caa liggéey. Ana kon léegi jaamu Yàlla? Ana kon sàbbal Yàlla? Kon ana yooyu? Saytaane mu ngi sàcc sa temps te yow yëgoo ko. Fi mu toll nii ci réseaux sociaux yi amul njariñ. Boo ko mënta bañ a jëfandikoo yi, nga bañ caa yàgg fi mu toll nii, xam ni nga koy jëfandikoo. Waaw, kon mu ngi noonu. Moo tax maanaam nit ñooñu noonu, même boo leen laajoon tey, ñooñu nga xam nañ koy tàmbali fi ne, koo ci laaj na ko waa tey yow journée bi fi ne yow loo ci def, lan nga def ci sa dund ci journée bi loo xam amal na la njariñ ci sa diggante ak sa borom, amal na la njariñ ci sa bàmmeel, dee la amal njariñ ëllëg yomal xiyaam, wala loo def ci loo xamante ni amal na njariñ sax sa famille, wala amal na njariñ say doom, wala sax umma islam bi, loo xam ne dana leen amal njariñ. Lañ lay tontu mooy ah tey kat maanaam la ñuy ndamoo ak di ko bàkkoo mooy tey def naa ab post, dugal naa benn vidéo wala ab vie wala image boo xamante ni am naa ci maanaam 1000 ay vues, am naa ci 2000 vues, am naa 2000 cœur, am naa ay like fii nii. Def ko mu jàpp ne nag journée boobu def nañ ci lu rëy rëy, fekk maanaam yaa ngi nax sa bopp nii te yëgoo ko nii. Doomu aadama, bul nax sa bopp. Waaw, li nga jàppee loola, loolu nga jàppee sa bopp, loolu doo loola nii, bul nax sa bopp. Waaw, nga xam léegi nit ki day dem ba mujj dañ koo yeew ci benn ci réseaux sociaux, dañ la ci yeew ni nga yoree sam xar yeew ko ci dattu garab bi, takk ko ba mu dëgër. Seytaan noonu lay takkee ci biir réseaux sociaux yi, jàpp la ba nga dëgër, nga xam doo rëcc. Nga xam te ni jëfandikoo gi nga koy jëf, da ngay dem ba yegg fenn fi, day am yeneen jikko ñaaw yu muy génne ci yow. Day dem ba mucc ki dafa nit ki dafay dem ba egg ci stressé wu, ay jalousie, hate, maanaam iñaan, bañ nit ki, bañ ñeneen nit ñi nga xam ne leen gis ci internet bi.
Te loolu jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo ba yàgg rek ak ya nga cey gis moo tax yooyu jikko ñaaw yooyu du génn. Lan moo tax? Mooy que ne léegi yow dañ laa téye ci benn barab boo xamante ni liñ lay won mooy yeneen nit ñi, diw sàngam ni muy dundee, kër gi mu am, oto bi mu am, lii la am ci àddunaam, luxury life bi muy dund, loolu lépp lañ lay won. Nga xam léegi yow da ngay gis yeneen nit ñi nga xam seen àdduna liñ am. Léegi nag bu ko defee ne jamono boobu yow li ngay gis mooy yow li nga ñàkk ci àdduna yow, ndax léegi dañu lay won nit ñi liñ am te yow nga bëgg ko. Léegi jamono boobu nag léegi li ngay gis ci àdduna foofu mooy maanaam li nga xam moom mooy ñàkk ci àdduna. Waaw, foofu rek loolu rek ngay gis. Nga xam léegi yow teraanga ji la Yàlla jox dootoo ko gisati, ndax yow dañ laa woon ay mbir yoo xamante ak ay nit ñoo xam la ñuy dund, maanaam nga dem ba mujj fàtte teraanga gi nga xamante ni moom la sa borom subhaanahu wa taala jox. Te loolu nga xamante ni yow gisoo ko, am na ñoo xamante ni ngéeje woon nañ am loolu. Kon ñu ngi lay won ay nit ci internet bi naan la ñi lii la ñuy dund, lii la ñuy dund. Waa léegi ki nga xamante ni moom sax moom dafay wonewu ci internet bi di wone moom ak dundam ni mu amee solo, lim réussir ci àdduna, lim am, lii laa am, lii laa am. Kooku di wone maanaam xëy na lim am ci àdduna, kër gi ma am, oto bi ma am, li ma réussir ci sama àdduna, li may lekk, li may naan, sama hôtel bi may tëdd nii tey, kii mooy sama soxna. Loolu lan moo ci intérêt wu nit ñi? Lan moo ci yoonu nit ñi? Lan moo tax nit ñi war koo xam? Loolu nit ñi waruñ koo xam ndax seen yoon nekku ci ba nga leen koy won. Waaye yow fi mu doon yaa ngi koy wane, jàppe ko muy lépp fi mu toll nii. Waaw, bu ko defee ki nga xam moom daf même ki nga xam suñu moom daf ko jox sax muy ku riis ku am, Yàlla joxu la alal ji ngir ngay wane wu, daa ko jox ngir nga dimbale ñi nga xamante ni danga leen a ëpp man-man. Waaye nit ku dañ la koy jox ngir nga ne ci réseaux sociaux di wane woo fi lii laa am, lii laa kii, lii laay lekk, lii laay naan. Ba sax nit ki buy dem barab sàngam naan barab sàngam laay jëm, maa ngi jóge fii, maa ngi dem fee, dem def lu baax sax léegi dañ koy def ci ngir lan? Ay vie nga xam ne koo xam day def mbir mu xaw a yërëmtalu, mbir mu dimbale nit ci anam goo xamante ni wax dëgg nit ki soxal na ko, waaye daf koy vidéo. Nit ki sax egg na ci boo xamante ni buñ ko doon agressé wala ñu koy def lu bon, nit ñi tëlatuñ dimbali kenn, mais dañ lay vidéo. Gis nga léegi niñ fexe ba société bi mu doon dundee ñu yàq ko fi mu toll nii. Waaw, kon yow mi riis, yow mi am li nga xam ne am nga ci àdduna, looy wane wu? Ndax Yàlla dafa la ko jox ngir ngay wane wu? Déedéet. Te léegi xoolal lan lay jur wanewu googu ngay wanewu noonu, lan lay jur? Mooy nit ñi dañuy commencé bañ la, dañuy commencé ak mbañeel di suqaliku ci seen diggante, ndax li nga am te ñoom amuñu ko. Bu yàgg nit ki daf lay soxate, di ñaan Yàlla loola Yàlla jël ko jox leen ko. Waxtu woo xamante nii nag am nañ occasion ngir yàq sa alal wala am nañ occasion ngir jël sa alal, danañ ko def. Occasion la ñuy xaar, bis buy am ñu lay yàqal fi mu toll nii. Waaw, ndax lan? Yaa ko def sa bopp, yaa ne ci internet di wane loo xamante ni jëru ko woon. Waaw, bu ko defee nag nit ñi bu ñu ko defee pare nga commencé di joytu liñ ma def, liñ ma nangam, fekk yaa cause bi yaa ko def fi mu toll nii. Waaw, nit ñi sax bu ñu la deful lool sax mën nañoo dem sax jël seen alal dugal ko ci sëriñu ngir yàqal la fi mu toll nii, te boobaa yaa ko teg sa bopp tamit boole ci. Moo tax fi mu toll nii ñaata mariage ñoo yàqu ci àdduna te jaaree ci réseaux sociaux yi, ndax nit ki dafay ne ci réseaux sociaux yi, moo xam bu dee góor, maanaam mu dépensé temps di xool yeneen jigéen ñoo xamante ne yeneen soxna yoo xam ñu ngi ci internet bi, di leen xool, di dugg ak yéen rek, kii nii, kii nii, kii nii, te yow yaa ngi am soxna ba ko fa ne ci internet bi di xool jigéeni jàmbur yoo xam duñ say soxna, duñ sa dara. Nga dem ba mujj gi saytaane am njabar say bët won la ci ñoom loo xamante ni nekkut. Bu ko defee da ngay dem mujj gi sa soxna sa nga bàyyi ci kër ga, maanaam dootoo amati yëg-yëg ci moom, dootoo ko faaleti. Ndax lan? Dañ laa téye ci barab boo xamante ni yow mu ngi noonu. Ni ki noonu tamit jigéen gi nga xam dafa am borom kër na ci internet bi di wër di xool, nga xam léegi da ngay dem ba mujj gi sa borom kër gii lam lay defal, teraanga yim lay defal, dootoo ko gisati. Waaye la ngay gis mooy diw sàngam de ba muy sëy may nañ ko oto, may nañ ko nangami million. Léegi yow sa borom kër bii nga xamante man manam fii la toll te bañalu la dara, dootoo gisati loolu. Nga ngay dem ba sëy bi sax dootu la safati dara.
Te loolu yaa ko teg sa bopp, ndax dañ la kaa won ci internet bi nga kii ko. Waaw, kon nit ki temps bi ngay dépensé maanaam ci internet bi, wala nga gis couple boo xamante ni dañuy wane ne ñun nii la ñuy dundee ci dundin goo xam ne xëy na bu dee borom kër gi, góor gi dana ko xemme ma dundee ak soxnaam, wala bu dee soxna dana ko xemme ma dundee borom këram. Ñu lay wane ñun nii lañ mal, nii la ñuy dundee dund gu am solo, dañoo kontaan, ñun jàmm la ñuy kii, nangam ngi nangam. Amaana loolu sax ci internet bi la, mais boo leen fekkoon seen kër ña ngay xeex, ñu ngi leen di àtte. Nga te yow loolu ngay naan ah man nga de commencé ah man de su ma amoon nii, su ma doon dundee nii, waaye naam commencé léegi ñu ngi jeq ci yow ak yenn ay mbir ci sa biir te yow yëgoo ko. Te léegi temps boobu ngay dépensé woon nag ca internet, donc xool ñooñu ne ñuy dundee, yow temps boobu boo ko dépensé woon sa borom kër wala sa soxna, da ngeen dund ci jàmm. Waaw, kon yooyu nañ ko bàyyi xel, ndax fitna bi gën a rëy ci àdduna mooy réseaux sociaux yi. Maanaam fitna bi nga xamante moo gën a rëy jamono jii ci àdduna mooy réseaux sociaux yi. Te loolu nag du problème mu benn dëkk, problème mu àdduna bépp la. Méthode la boo xamante ni noon bi daf koy jëfandikoo, seytaane ak nitam dañ koy jëfandikoo ngir manipuler seen dund gi, fexe ba nit ñi ñu tourner leen, orienté seen dund, dugal ci ñoom seeni ay desire, maanaam ay kii, ay bëgg-bëgg yoo xam amul benn njariñ. Waaw, te loolu moom mooy li seytaane gën a bëgg, di xemmem rek, xemmem téef yoo xam di yemul fenn sa ba bàmmeel dikk. Waaw, woola nag ci boppam, alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabira. Seytaan loolu la gën a bëgg, loolu la gën a bëgg. Waaw, wa xarratkumul xayaatu dunya. Waaw, te kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ni kon fitna bi gën a rëy ci àdduna moom mooy réseaux sociaux yi. Waaw, kon lépp loo xamante ni maanaam bépp post wala loo xam nit da koo posté, wala lépp loo xam daf nit ki daf koo bind ci réseaux sociaux yi muy lu bon, moo xam dafay yàq der, moo xam dafay xawi sutura nit ci loo xamante ni lu ñaaw la, yow mi ko xool baa nga liir ko, am nga bàkkaar ci xool gi ak liir gi. Waaw, te ki nga xamante ni moom moo ko dugal, moom ci jëmmi boppam dana ci am bàkkaar, ndax moom moo ko moom problème bi yëpp moom moo ko def moom. Te na nga xam ne képp ku ko xool bàkkaar ba mu ci am danga ko am. Ñaata nit ñooy jëfandikoo réseaux sociaux yi ci àdduna bi? Te lépp loo dugal nag, lim bi ko xool ni mu toll rek, noonu la ko maanaam algorithme bi di pousser mu gën a jëm ci ñeneen. Képp ku ko xool, képp ku ko liir, da nga ci am bàkkaar yow mi ko dugal. Te yow nag yaay responsabilité ëllëg yow xiyam, yow la ko suñu borom di laaj, ndax yow yaay responsabilité ci mbir moom, yaa ko def. Ah, wala yow ma xiyam ci kanamu suñu borom yaay responsabilité ci mbir moom. Waaw, niki noonu keneen koo xamante ni da nga koo gis mu dugal ab vidéo, yaa ngi dégg, wala mu dugal ab image, wala mu dugal dara lu yàq doomu aadama di xawi suturaam ci lu ñaaw wala lu mu mën a doon, nga commentaire ca, wala nga def ci, wala nga xool ko, wala nga liir ko, yaa ngi dimbale li nga xamante ni mooy algorithme bi. Benn di nga ci am bàkkaar, ndax yow loo ca nekkee di ko liir, ba nga ko gisee kay romb ko jàll, bu ko jiima sax lijjanti. Waaye yow nga necca maanaam yegg sax ci di ca commentaire, di ca bind, yegg sax di bës ay cœur di ko joxe, yegg sax di bës ay like di ko joxe fi mu toll nii. Ah, boobaa yow yaa ngi dimbale li nga xamante ni mooy algorithme bi ngir mu gën ko puus ci ñeneen. Masalan tey boo jëloon TikTok wala Facebook wala yeneen yooyu, nit ki dugal fi dara di yàq nit ki, saa boo ko xoolee maanaam nombre bi ko xool nu mu toll, ak ñi ko liir nu mu toll, ak cœur yi ak like yi, loolu mooy tax algorithme bi di ko puus mu gëm mu yegg ci yeneen nit. Ndax bu ko kenn xoolutoon, kenn lijjanti ko, du yegg, du dem fenn. Waaye nombre bi koy xool noonu ak cœur yi yooyu noonu, loolu moo tax algorithme bi da koy puus mu jëm ci yeneen nit ñu bari ngir ñu mën koo gis. Su boobaa yow yaa ngi dimbali nit kuy tasaare ab safaan. Te suñ Borom dafa woon ci Alxuraan ne bu leen dimbalante ci ab safaan ak noonu, waaye na ngeen dimbali ci lu baax. Comme ni nga xam noonu ak Alxuraan di waxee, Alxuraan dafay wax ne:
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na ngeen dimbale ci li nga xamante ni mooy albir ak mbaax ak ragal Yàlla. Kuy tasaare loo xamante ni lu baax la, loo xamante ni dafay jàngale, dafay yee nit ñi ñu gën a bëgg seen borom, gën a jëm ci Yàlla, gën a yeewu ci àdduna, seen diggante yëpp lu mën a doon. Nee na loola day boo ko like wala nga bii ko wala lu mën a doon, loolu da ngay dimbali ngir mbir mi yegg ci yeneen nit ngir ñu mën caa jot. Ndax boobu baa algorithme da koy pousse ñeneen ngir ñu mën caa jariñ, mën caa jot. Loolu mooy wa taawanu alal birri wa taqwa. Waaye nag wala taawanu alal ismi wal udwan, kii tasaare lu ab safaan, di def lu bon, di ko wax, nee na kooku bu leen ko dimbali. Ndax boo ko like wala nga kër wala nga lu mu mën a doon, yaa ngi dimbali algorithme bi ngir mu pousse ko ci ñeneen, ndax noonu lañ ko liggéeyee. Waaw, léeg-léeg nga jékki-jékki rek yem ci dara, doo xam fu mu jaaree, fekk nit ñi ko like ak wii ko, loolu moo tax ñu pousse la ko fi na mu yegg si ci yow. Waaw, kon réseaux sociaux yi plateforme la boo xamante ni même yow mi koy jëfandikoo, defal attention, ndax lépp lañ xam ci yow. Maanaam fi mu toll daanaka plateforme booy jëfandikoo, lu ci ëpp ci say mbir xam nañ ko. Waaw, ndax léegi fi mu nit ñi daanaka lépp lañ ciy dugal. Maanaam dañ ciy publier fañ dëkk, dañ koy wax, barab sàngam laa dëkk. Seen diine, religion, ban religion la ñu nekk, dañ koy wax. Seen gis-gis ci li nga xam mooy politique adduna bi, dañ koy wax. Li nga xam ñan mooy seeni xarit, xam nañ ko, dañ koy wax. Seen email adresse personnel dañ koy wax, dañ ko fay dugal. Seen date of birth, date de naissance, dañ ko fay dugal, dañ koy wax. Seen numéro téléphone dañ ko fay dugal, dañ ko fay wax. Ba ci sax seen photo yu bopp dañ ko fay dugal, dañuy wax ne ñun ak seeni vidéo. Nga xam lépp, daanaka lépp ci sa yow sa bopp yow da nga koy dugal ci réseaux sociaux yow. Waaw, kon kay noon bi bu fekkee ne lii am na ko ci yow, pour mu manipuler la, teg la ci aw yoon, contrôle la, day yomb. Ndax manipuler nit ci réseaux sociaux yi jàpp tekkiwul ne da ngay am nit ki vidéo wala dara am. Waaw, bu rawat na boo ko amee nag ci lay gënee moom, waaye nag maanaam ngir nga def ko moo mu ngi noonu. Kon noon bi bu amee lii dana day yomb, ndax da nga koo jàppandal ngir mu indil la ban façon programme, ndax xam na sa diine, boo fa bëggee jaar mën na faa jaar. Xam na sa gis-gis ci politique, boo fa bëggee jaar mën na faa jaar. Xam na sa lépp ba sa email adresse. Léeg-léeg sa nit ki like sa benn mbir sax, ñu yónnee la ko sa image, sa email, ne la diw sàngam. Xam nañ sa lépp. Waaw, xam nañ sa lépp, lépp lañ xam fi mu toll nii. Buñ la bëggee contrôler, bàyyi ñu bëgg laa manipuler, xam nañ ko. Waaw, moo tax ñoom am nañ accès ci sa compte internet, sa compte yooyu noonu ngay ubbi noonu. Ñoom ñi ko créé am nañ accès ci sa mbir moom fi mu toll nii. Waaw, bul jàpp mukk ne ñoom amuñu accès ci say mbir yooyu. Am nañ ko, te lépp loo ci dugal gis nañ ko, lépp loo ci dugal xam nañ ko. Donte nag ñoo am na rule and regulation, maanaam loi bu leen tënk boo xamante ni mënuñu koo jalgati. Waaw, sëñ ñu koo jalgati ndax dafa am loi bu leen tënk. Waaye nag bis boo defee ab njombaxe ci àdduna bañ bëgg laa jàpp, track down, maanaam buñ la bëggee jàpp fi mu toll nii, localiser la, ak ay yomb sax fi mu toll nii, ndax dañ laa xam, xam fi ngay dund, ba ci li ngay lekk, li ngay naan, li nga bëgg, li ngay sol, loolu façon yëpp xam nañ ko ci yow, ndax nit ñi dañ koy def. Waaw, moo tax kon yooyu buñ lay wax li nga xam mooy sécurité bi ci am, mooy xëy na masalan mooy diggante nit ñi rek, daanaka kii diggante kii ak kii bañ a am accès ci yow. Waaye ñoom ñu ko def moom am nañ accès yow, ndax boo fi dugaloon vidéo wala nga dugal fi loo xam dafa violer seen loi yooyu noonu, balaa sensé ñu supprimer vidéo boobu. Kon fu ñu jaar, bu ñu amut accès dañ ko def, wala ñu tëj sa compte fi mu toll nii, bu ñu amut accès dañ ko def. Kon am nañ accès ci lépp looy def, bépp vidéo, bépp image boo xamante ni yow xool nga ko ci internet, wala bépp vidéo boo xam xool nga ko ci internet, seetaan ko, xam nañ ñaata heure nga ca def bi nga koy seetaan, ñaata temps nga ca def bi nga koy seetaan, ñoom xam nañ ko. Bépp image boo xool xam nañ ban image la, bépp vidéo boo seetaan xam nañ ban façon vidéo la ak diir bi nga ko seetaan nu mu toll, lépp xam nañ ko. Waaw, moo tax kon da ngay gis koo xam ne sax dafay jàpp ne boo ko laajee Google, ba ci Google sax sa lépp la xam daanaka. Da ngay gis koo xam day naan Google sax fi mu toll mu ne ah, nga jàppee ko, boo ko laajee lan la, danaa la ah, xanaa barab la boo xamante ni daal plateforme la boo xamante ni boo bëggee recherche daal mën nga faa bind. Nga xam loolu rek lañ la gëmloo, fekk déedéet, du loolu dong de. Nga xam tamit maanaam nga ne ko Facebook, mu ne ab barab la boo xam xëy na da nga fay dem ajouter ay friend, ay xarit, ngeen xamante, xarit yoo xam ne xamoo leen, gisoo leen, déggoo leen, xamoo fu ñu dëkk. Ndax xarit yi ñu lay won noonu amaana sa léegi mën naa bañ a nekk réalité dëgg, mën naa bañ a nekk dëgg nii fi mu toll nii. Ndax léeg-léegi egg na foo xam sax da ngay fay donc ñu jox la ay xarit yu bëree bëri, ay fake account la, dara wéru ci, yu ci bëri bokk. Waaw, Nga xam léegi kon da ngay jàpp ne Facebook daa barab la boo xam da ngay dem ajouter say ami, ngeen di waxtaan yu mel noonu. Xam nga xam loolu nit ki noonu rek la koy jàppee. Google ñu ne la benn barab la boo xamante ni da ngay télécharger, da nga fay rechercher ay mbir, mu won la li nga bëgg a gis. Yaa ngi dégg? Facebook nga jàppee ko noonu, gis say xarit, ban photo lañ dugal, ban vidéo, nga xam yow noonu nga jàppe. Te yow moment boobu yow comprendre ne am na ay ingénieur yoo xamante ni seen liggéey mooy ñu jëfandikoo sa psychologie ngir contrôler ak manipuler. Am na ñu ne ci ginnaaw mbir mi, ay ingénieur yoo xamante ni seen liggéey weesuwul jëfandikoo psychologie doomu aadama boobu noonu ngir maanaam go against you, maanaam ngir maanaam kii la yàq sa dund fi mu toll nii, ngir manipuler ak contrôler la fi mu toll nii. Moo tax kon yooyu bàyyi ko xel am na solo loolu, xam mbir yooyu ni muy doxee. Waxuñ ne nag maanaam dafa bon bu ko kenn jëfandikoo, waaye mbir mu mat a teey la, mbir mu mat a xam nu ngay jëfandikoo la, waaw. Ndax fi ne lu bëree bëri ci réseaux sociaux dina ci won nekkut. Nit mën na fay ñëw won la ne la maam lii lay dund, lii la am, nangam nangam. Fekk nit ka lay won naan lii lay dund, lii laa am, fii laa nekk, maa ngi ci oto sàngam, maa ngi ci kër sàngam, maa ngi oto sàngam, ki la koy wax mën naa ne ci biir néegam toog. Mu ngi mel ni misaal dama la koy misaal mooy ki nga xam dafay suyee filmaam, ci biir film nga gis ay mbir yu bëree bëri, fekk loolu dañ ko tourné rek, ab tournage la. Waaye fi ñu ko doon bañ fañ ko doon joué fi mu toll boo ko demee loolu doo ko fekk. Ab tournage la di la woon ay mbir yoo xamante ne da ngay jàpp ne dëgg la, réel, fi mu toll fekk dëgg, ab dañ ko tourné nii rek. Nit ki nag technologie dafa avancé ba egg fenn fi, moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Ndax man gis naa benn kii boo xamante ni sans lu mel ne écran nii, nga xam te fi ne boo ko jëndee nii dañ lay jox, maanaam tey boo koy booy def live nii, dañ lay jox benn kii boo xam da ngay mel ni yow yaay choisir ci ba bu la neexee nga mel ni ko ne ci hôtel, wala nga mel ni ko ne ci avion, wala nga mel ni ko ne ci sax àll bi nii. Nga xam boo ko tegee background bi ne si ginnaaw lépp du koy dind, nga xam da ngay mel ni ku la xool yow fii nga nekk, fekk déedéet. Technologie dafa avancé lool ba lu bëri bëri lu ñuy wax ci internet amut, lu ci bëri boog amut. Kon application yi da ngay gis nit ki li mu koy ubbi ci journée bi, maanaam di ko visiter, kenn xamu nu mu toll. Mën ngaa gis ko alxuraan sax daf koy am application alxuraan, mais jamais mu tijj ko. Bu ñu xoolee ñaata yoon lay ubbi li nga xamante ne mooy application boobu nga xamante ne mooy Facebook wala TikTok wala Instagram wala Snapchat wala yooyu yëpp, wala Facebook wala yooyu yëpp wala YouTube wala yu mu mën a doon, li mu koy ubbi ci journée bi moo ëpp fuuf, wala ci année bi wala ci weer yi wala ci semaine bi moo ëpp fuuf li muy ubbi li nga xamante ni moom mooy alxuraanam, application ngir jàng. Jamais mu ubbi ko. Mën naa toog bis bu lëmm du ko ubbi, wala sax semaine bu lëmm du ko ubbi, wala sax weer wu lëmm, ba ci sax at. Waaye boo xoolee ñaata yoon lu ubbi application TikTok wala Snapchat wala WhatsApp wala kii yi ci des, yooyu yëpp kenn du xam nu mu toll, waaw. Kon yooyu yëpp am na njariñ ci jëfandikoo ko boo xamee ni nga koy jëfandikoo, waaye nag loolam moo ëpp. Mu ngi mel ni yonte bañ koy laaj ci li nga xam mooy sàngara ak ay carte yu mel noonu, suñ borom ne ko yasalunaka anil xamri wal maysir, waaye nag xul fihima ithmun kabirun wa manafiun linnaasi, waaye nag wa ithmuhuma akbaru min nafihima. Suñ borom ne ko ñu leen laaj ci ay sàngara ak ay carte ak yu mel noonu, nee na leen kat yooyu kat ay bàkkaar la, donte am na njariñ ngir ñeel nit ñi, waaye na ko nag wa ismuhuma akbaru min nafihima. Réseaux sociaux yeeg yooyu yëpp am na njariñ loo ci mën a jariñoo de, waaye nag wa ismuhuma akbaru min nafihima, maam seeni lor moo ëpp fuuf lim lay jariñ, waaw. Moo tax yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, jumtuwaay seytaane bu muy jëfandikoo la. Boo ci yeewul nag dees na la tegal programme boo xam da nga dugg ci biir programme booba, nekk ci système mu seytaane te yow doo ko yëg nii. Kon loolu daanaka xëy na liñ ci bëgg wax dafa yaatu ba xëy na daanaka lépp mënee su ko indi, waaye dañuy yem foofu rek incha allahu taala ba ci yeneen jotaay ñu dikkaat ci beneen incha allahu taala. Lu ci jub rek ci sunu borom la, waaye nag lu ci dëng rek xëy na sunu gàtt xel ak suñu gàttu gëstu, suñu gàttu xam-xam, yéen jéggal ñu ko. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا دعاة أرض السماء، يا من